Ko hombo noddi lan? Ko hombo noddi lan? Hombo? Ah, yo haɓɓoɗan taw. Ok, si mi gayni tun live o mi noddoto. Oui, Fatou. Ça va? Yow yaa ne sama am dangaa bëgg a wax ak man. Waaw, léegi danga may may ma pare, dégg nga? Dama nekk en direct, su ma paree ma jël, ma woo la, dégg nga? Ok, allez, bisous. O coɗɗo. Ko tokora an o. Wiimi tokora an on coɗɗo. Wiimi tokora an on coɗɗo. Kanko noddi lan. Ƴetti téléphone maama makko o noddi lan. Déggal ma leen di lakkal sa pël. Maa ngi jéggal. Sama turandoor bi moo jël téléphone maamam di ma doon woo. Doomi grand bi. Il faut. Sa yaay doon sa premier juge. Sa yaay doon sa premier tribunal. Sa yaay doon ni sa premier défenseur. Sa yaay nekk sa lépp. Pare na, xoolal, dogoo ak àdduna ñépp, ci quartier bi, ci famille bi ak ñépp, pour mun a des ak yow. Yaay boobu muy dund muy dee. Buy dund sax, waatuma la ko génn àdduna. Sa yaay yooyu bu génnee àdduna bi, si nga war a gën a mën a taxaw sa gën koo jaamu, sa gën a mën a nekk ci kiyam, nga defaral ko ginnaawam fu mu tëdd noonu mu fier ci yow. Nga ne ko fa ñukk. Mooy dëgg ñenn ñi dinaa nekk ne sama yaay sax, Ousmane Sonko bu ko bëggoon a tëddee tey ma bàyyi ko mu violé ko. Ñii dinaan sama doom bu jigéen bi sax bu ma yore fii nii te mu amul majeur, bu ko Ousmane bëggoon a sàq sama jox ko. Man mii sama jëmm bopp sax, bu Ousmane soxla woon sama jox ko sama bopp. Nga dëgg góor ñi dinaa nekk ne man mii sama jabar bii ma yore fii, Ousmane bu ko soxla woon sama dama koy bàyyil mu jël ko. Ay nit yi mel noonu nga foog ne que ne man je suis assez pervers à ce point, je suis assez limité à ce point, je suis assez timbré à ce point, je suis assez psychopathe, narcissique à ce point. Est-ce que je suis assez bipolaire et schizophrène? Yéen a ngi dëgg à ce point? Est-ce que je suis assez sociopathe à ce point pour aller continuer à jouer les hypocrites avec ces gens-là qui vont me mener droit à l'enfer? Dama leen koy laaj. Eh, chacun est libre, hein? Non, les yeux ne portent rien du tout, mais c'est ce que la tête peut endosser. Bët du yen, mais xam na bu ne xam na lu bopp mën a attan. Maa yenoon, yenetuma. Maa ñàppandang wàccee li ma yenoon, ma ne bëggatuma ko, dootuma ko yenati abadan daay man, te li ma ko yenoon sax dama ciy sonn. Donc yéen, comme wéru leen, nee naa la wéru leen, allez vous faire soigner. Vous êtes endoctrinés par le diable. Te wax na ko, mu ne le diable moo ko bind à la page 23, mi ngi nii. Le diable, le diable à l'épreuve des patriotes. C'est qui le diable? Qui sont ces patriotes-là? Mi ngi nii, ma damaa yore livre bi di lu ma triqué. Man du ma triqué. Page baa ngi nii, paragraphe baa ngi nii, mi ngi nii. Capture leen. Waal leen, xaar leen, ma defal leen ko nii. Jël leen, capture d'écran leen ko, ngeen dem uti livre bi, ngeen dem à la page 23 waxta. Comme ay mbaam kaan ngeen. Mi ngi nii, bind nañ ko fii en grande lettre: le diable à l'épreuve des patriotes. Mi ngi nii, mi ngi nii.
Récit là, du man maa leen ko war a liiral. Mi ngi nii mu bindee, mu ne il y a 4 ans à peine démarré une aventure politique, la nôtre. Yaa ngi dëgg, celle-là passée d'un projet, ah, discuté dans des salons entre quelques connaissances, yéen a ngi dëgg, concrétisé lors d'une assemblée générale tenue à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar un après-midi du 4 janvier 2014, en présence d'une cinquantaine de personnes, à un vaste mouvement qui intéresse et séduit aujourd'hui beaucoup de Sénégalais. Du man maa ko wax, le projet PASTEF ne laisse pas indifférent détracteurs, partisans et sympathisants. S'en donne à cœur joie dans un sens ou l'autre si le discours rassure et réconcilie les seconds avec les choses politiques. Du man maa ko wax. Manipulation bi foofu la commencé dugg. Tuddee seen boppam le diable à l'épreuve des patriotes. Manipulation bi foofu la commencé dugg. Kat leen xoolam, dem jënd livre seen baay bii, seen imam bii, seen Lucifer bii, seen dajjal bi, ngeen liir ko, ngeen xam li mu wax ci yéen, li mu leen soxla woon, fu mu leen yóbbu. Seen xol yi xat yi ngeen yore, seen xol yi ngaana yi ngeen yore, seen xol yi nga xamante ni que ni ay couloir de la mort la lay xeeñ. Fu ñu leen fekk, xetu médd ngeen di bàyyi seen ginnaaw. Yéenew leen kenn jàmm, jàmm bëgg leen kenn jàmm. Am nit ñi dañ leen di déranger, nekk nit ñi dañ leen di déranger. Ku rafet bëgg leen ko, ku baax bëgg leen ko, dëkkuwaay bu baax bëgg leen ko. Yéen ñëpp, vous habitez dans des trous de rats, entassés dans des différents appartements dans la diaspora ici comme des sardines. Ñi ñi ngi dans des centres de camps de concentration comme des esclaves autrefois modernes. Ñooy am téléphone portable donné par des associations de gauche à droite dans la diaspora, des réfugiés et cetera. Ñooy ñëw di dugg ci live bi, di jël numéro téléphone jàmbur yi, se prétend être des donneurs de leçons, des batraciens qui sont même pas capables de se tailler des pantalons à leur taille. Ceux qui vont venir te tutoyer comme ça quoi, tranquillement, tranquille, te donner des leçons de morale comme si tu les dois quelque chose. Des débiles quoi, des personnes stériles mentalement, physiquement, moralement, financièrement. Nit kaa ngi am problème, nee na on a saccagé sa vie, on a saccagé sa jeunesse. Di jigéen, ñun ñu war a mun a doon ñun ñii di jigéen. Te wax naa leen jigéen li mu doon. Baay mun na taxaw ba ci kanam Yàlla sax mu ne doom ji mu bedd doomam. Yaay ba ci kanam Yàlla mënul bedd doomam parce que moom moo ko ëmb. Ndaxte bu bañee cordon ombilical boobu ñuy dagg noonu di ko jël, di ko gas, di ko suul, cordon ombilical bi mooy seede doom diggante doom ak yaay yoomal xiyaama ci kanam Yàlla. Sa baay bi la nangoon, sa baayoo sa biir kër ji jël la ne la moom moo la jur ci sunna ak farata, kanam Yàlla sax mun na dédouaner boppam, mun na ne ni que ni moom nekku ci. Mais yaay amul fenn fu mu mën a betti doom. Bu neewoon man juruma la, cordon ombilical bi moo koy naan déedéet, cat bii ci yow la newoon, cat bële ci moom la newoon. Mooy cordon ombilical boobu ñuy dagg, butit boobu nga xamante ne mooy jàppa jumbax yaay ji ak mooy relier yaay ji ak doom ji, mooy doon seen seede, moo leen di attee ci kanam Yàlla. Bu Yàlla bëggee, ah, li nga nar a ñoo dund ci kanam Yàlla, tiitaange bi nga xamante ne moom nga nar a am ba boo jàkkaarloo ak maa rabuka, di nga tiit ba sa doom ji sax bu ñëwee mu ne la yaay, mu téye sa tànk yi, da nga koy naan bàyyi ma, da nga koy betti parce que yaa ngi xalaat sa bopp. Da ngay naan mu ne Yàlla da lay naan jëlal sa temps, wuyul sa doom. Yàkkamte bi ngay yàkkamte pour passer ci salle ci kanam audience su Yàlla bi, da ngay naan non non, Yàlla, yow li nga ma soxla wax ma ko gaaw, sama sentence bi lay xaar, kii man juruma ko, bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma. Parce que sa bopp da ngay fëgg di xëcc, jaral na la sax nga dagg catu yére bi, nga ne ko yóbbaale lii, may man juruma la. Cordon ombilical bi mooy ñëw taxaw ne la déedéet, ah, yow da nga fàtte cat bii ci moom la newoon, cat bii yow la, xoolal, xoolal. Boobu Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi toog, mi ngi seetaan.
Cordon ombilical bi di nar a attee yow. Moo tax jigéen am importance. Jigéen da nga war a valoriser sa bopp. Jigéen da nga war a xam sa bopp. Jigéen da xoolal fuñ la bu la kenn tuutil ba yow nga delloo tuuti sa tuutiloo sa bopp. Ñun ay magasin lañu, ay tomb lañu, ay lépp lañu. Ñun on est des garde à manger. Ñun ay confident lañu. Ñun dañuy lu ne góor moo xej ci ñun. Xoolal rek, xoolal rek li xajul ci góor ci ñun la xej ñun. Xoolal métit boobu ngay am rek booy matu. Xoolal métit boobu mu mel ni dañoo jël sémmiñ corote sa colonne vertébrale bi. Métit bi sa yuur yi sax da ngay bëgg mu tuuru. Métit bi munoo comprendre foo laal ba sa catuwee yi sax boo ko laalee da ngay foog ne métit bi foofu la nekk, fekk du foofu. Ngir doom bi nga ëmb rek. Ngir benn biir li nga yore sa biir sa magasin boobu mu doon magasin lépp. Jigéen moo sonn. Suñu xol yi dara taxul mu rëy lu dul jël lu ñu neex ak lu ñu naqari yépp ñu dugal ko fa. Ñun lépp la ñuy endossé, lépp la ñuy nangu. Te Yàlla tamit xam na lan moo tax mu def ñu ñun ñu doon jigéen. Yàlla su ko neexoon mu def ñu ñun yëpp ñu doonoon ay góor. Mais boo gisee mu ne catégorie yi ñooy doon jigéen, catégorie yi ñooy doon jigéen góor, daa xam ni que ne ñun ñoo mën a mattal tamit suñu càmmiñ yooyu. Jigéen yi dévaloriser loo seen bopp ngir politique, yàq seen réputation jigéen yi ngir politique, ngir àdduna bi nekk ci biling biling, fëgg seen dënn, man patriote la, vulgaire ba am, c'est pas possible. Foog ni que ne ñoom ñoo yore le monopole de la vulgarité ci social media bi. Saaga rek lañ fi nekkee ak wax lu bon, wax lu ñaaw, dëkkal nit ñi fu ñu dëkkut, sosal nit ñi, di fenal nit ñi ci politique ak leader politique, jël seen bopp jël ko def ko des donneurs de leçon. Te ñoom seen juddu seen bopp la ñuy njëkk a trahir. Ñoom ku trahir juddam dem ba tuddee boppam benn tur ak sant bi ko baayam jox, dem tuddee boppam dal la diw, magu diw, yaayu diw, bajjan diw, poxotaanu diw, marakis diw, mbaxane diw, grand boubou diw. Est-ce que ñooñu bu ñu ñëwee di la jox leçon de morale, yow mi nga xamante ne que ni fu ñu dem sa tur ngee wuyoo foofu, te looy wax ci jamaa ngay toog nga wax ko à visage découvert? Man du ma laqatu ci ginnaaw faux compte. Jamono bi ma doon sar nit ñi, génnee sama jaas yi ak sama semiñ Casamance yi di doon corote, di dem di xar di teg comme ay matt, musuma woon nëbb sama kanam. Du tey laa koy nëbb bi ma bàyyee loolu yëpp. Ku am sa problème nga ñëw ci sama plateforme bii, te may yaay, may jigéen. Ñun suñu liggéey bi, on est tout, on est des activistes, c'est vrai, parce que tey boo leen xoolee ci social media amatul plateforme yi, télévision yi ñu am doxatuñu. Éthique ak morale ak déontologie yi ñu doon xaar ci journalistes yi amatul. Léegi on n'a pas des journalistes, on a des journalistes activistes qui sont milités en parti politique, qui sont là pour des leaders politiques, di xool lu nekk kooku ñu nekk ci kooku matin, every single day, night and day, ñi fàtte problème sénégalais yi. Ñun ñu nekk fii di xeexal sénégalais yi, di wax lu leen naqari ak lu leen métti, ñu nekk ci di jéem a xool lu ñuy def pour ñu mën a améliorer seen quotidien yi. Loolu de mooy suñu crime. Suba boo leen déggee ñu ne Fatou jàpp nañ ko, yóbbu nañ ko kaso, lii mooy doon sama crime. Mooy maanaam damay toog sangu ba set, xeeñ samay parfum yi neex, sol samay fëgg jaay yi, ñoo toog seen kanam di défendre situation sénégalais yi. Ñooñu nga xamante ne bëgg nañ faju, am atteint de problème de rein, ñu am problème dialyse, ma leen di xeexal. Bés boo leen déggee Fatou dem na kaso, ñooñu de xeexal leen tax na ba bokk na ci li ma yóbbu kaso. Ñooñu noonu atteint de cancer, bés boo leen déggee Fatou dem na kaso, ñooñu seen combat, jëlal leen seen combat pour ñu mun a am, ñu mun leen seen prise en charge yi am des machines adéquates pour ñu mun a def prise en charge bi gën a mën a baax, ñu mun a am seen santé, dina bokk ci lu ma war a mun a yóbbu kaso. Famille yi nga xamante ne que ñu ngi leen di teg ay location yi métti, yéen a ngi dëgg, ñooñu ne dinañu bokk xeexal leen, dina bokk ci bés boo leen déggee dem naa kaso, loolu moo may yóbbu kaso. Bourse familiale yi.
Bourse scolaire yi, yéen a ngi dëgg, CMI mooy maanaam assistanat bi pour jàppale leen ñëw di doole yi nga xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Bés boo leen dëggee Fatou dem na kaso, loolu de mën na ma faa yóbbu. Te bu ma demee kaso, fierté lay doon ci man. Te ku ma tëj tamit, dama lay bàyyil ak Yàlla def jugement bi, moom mi nga xamante ne moo yore prison boo xamante ne aller simple la, amul retour, mu attee sama diggante ak yow. Te ci àdduna bii laa bëgg a fekkee balaa ngay dem, bëgg naa mu woon ma tuuti. Guys, vous tapotez, s'il vous plaît. Ñi ngi saboté live bi, tapoté leen. Xale bu jigéen bi bu mu ñëwee dem mu ne Dame Mbodj moo saccagé enfance am. Man waruma ko woon déglu, dama ko waroon a wàccee sama plateforme, parce que yéen a ma fayal sama téléphone portable, sama kër bii ma dëkk nii yéen a ma koy fayal, sama internet bi yéen a ma koy fayal. Yéen a ma moom, man yéen a ma jënd, seen esclave laa. Yéen a ma war a wax li ma war a def ak li ma warut a def. Ni ma mel nii, j'ai eu ça grâce à votre salut. Vous êtes qui ci sama vie man? Vous êtes qui? Man dama leen fàtte, sànni leen ci seen ba, du waxatuma li jëm ci yéen, nete gisatuma leen. Yéen a ñëwoon forcé ma seen bopp, ma leen di tudd depuis Facebook, ñu ñëw ba TikTok, ma leen di tudd, ngeen dikk saay rek, ku nekk dem sa yoon. Mais na ku ci nekk fi nga toog noonu, toogal foofu si daawoon, please. Nga toog fi nga toog, nga xaar ba man ma ñëw la, ma ne la allo, ma ñëw di la déranger. Bu ko defee lu la neex wax ma xoo. Yéen xam ngeen ne que en temps normal sax man awma jot pour naan ne damay karkari fii ci téléphone, di naan damay woo ku ci nekk. I don't have time. Man maa ngi liggéey every single day, maa ngi liggéey, awma jot bi. Weekend ba weekend laay génn, because man lii defuma ko mu doon sama hobby. Su ma amee jot la ma ñëw, ma toog fii, ma xeexal Sénégalais yi. Su ma paree, dem naa sama yoon ba beneen weekend encore. Mais bu ma taalee, képp koo xamante ne que ne am nga problème, kaay fii ma may la nga yéeg, nga xaabaabal, nga wax sa problème. Sénégalais yi yéeg apporter la seen soutien moral. Ñi nga xamante ne dañoo nite te am xol, te seen xol bi amul dëtt, deret moo fay dox. Merci beaucoup, madame Sey. Ñooñu laa soxla man ci samay plateforme, pas des personnes égoïstes ñoo xamante ne que ne ñoom nit la ñuy topp, toppuñu njëriñu Sénégalais yi, nit la ñu topp. Xale bu jigéen bii, de ce fait que ne rek dëmb kii ci état bi mu nekkoon de tristesse bu mu nekkoon, kii jooy mu jooy dëmb, góor yi ku mu laalul sa sensibilité, ku mu heurtéwul sa sensibilité, doo nit. Mbaam sa moo la gën. Mbaam saa la gën. J'en suis sûr et certain. Xale bii dëmb, buñ ko jëloon sax ñu yóbbu ko dans un jungle, ñu bàyyi ko au beau milieu de ses fauves, mu taxaw foofu, mu expliquer leen situation bii ñu am. Buñ ko bëggoon a lekk sax, duñ ko laal. Au moins ñoo koy sax, ñoo koy protéger. Yéen chaque jour ngeen di xool ay documentaire mala yi di ñu woon ay exemple, ñi du ñu bokk fu mala doon rëbb nar a lekk, mu ñëw mu protéger. Ñun loolu ñu ngi koy gis, mais ñun ba léegi ñu mel ni ay xaj, waf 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 waf. Lan mooy seen problème? Kii moo dund li mu dund ak Dame Mbodj, moom lañ ko def, moom moo ko wax. Te liñ ko war dëmb, dégg ngeen ko. Bañ naa ko sax ba bëgguma kenn dugg ci ay détails. Dama ne rek ñëw leen ngeen réconforter ko, liñ ko mën a conseiller, comme y a des autorités compétentes dans ces domaines là, parce que crime yi dañoo bëri: kidnapping la, harcèlement, détournement de mineurs, yéen a ngi dëgg, agression, yaa ngi dëgg, ak tentative de viol bi, loolu yëpp am na ci. Ma ne ko demal, boo amatee jot, ñun lu ñu mën mooy apporter la liñ la apporter nii, mais le reste des na ci yow. Les derniers mots te reviennent de droit, parce que aujourd'hui tu es majeur et vacciné. Hier tu étais mineur, aujourd'hui tu es majeur. Va voir les autorités compétentes, nga exposer leen sa problème, comme la personne est encore vivante. Ñi dem ñu woo ko, ñu ñëw mettre ko face à ses obligations, ñu ko affronter, ñu kii leen, defaral leen seen confrontation. Qui dit vrai, justice tranchera. Qui dit faux, justice tranchera. What is my fucking problem ci problème boobu? Ba ngeen bëgg maa endossé ay problème. Yéen da ngeen dof wala la, da ngeen nat wala lan la? Yaa xeek.
Da ngeen dof. Sama téléphone bu fi kenn duggati. Ah, man jeeg buy jaay rëy data ba nga dugg nga saaraan dugg sama biir téléphone dinaa da ngay ñëw indi fi ay leçon de morale. Di ngeen ma fi fekk, di ngeen ma fi fekk laa leen wax, dinaa persin seen taati màgget yi laxi ca xaj. Soxlootuma leen gis, amul leen ma benn njëriñ. Jamono bi ma fi nekkoon sax di tudd seen tur yi sax, su may woote social kenn du leen gis. Saa bu ma wootee lu baax du ma leen ci gis, du ma leen dëgg. Mente may su ma nekkee ci yaama ne ma ne la, yaama ne ma ne la, si ngeen di ñëw. Yooyu da leen di dundal, loolu da leen di excité loo. Bi ma demee ba ma xam loolu, ngeen fa nekk ne imbécile ngeen ko sëkkal. Te ñi ci bëri ci yéen maa leen jàq, maa leen gën a jàng, dàq la gën leen, njëkk leen tukki, xam njëkk leen xam lu baax, njëkk leen xeeñ lu neex, di tëdd fu baax, xam luy confort ak de ak laa leen wax nii. Mais damaa wàccee sama bopp pour mun a nekk ak yéen. Comme yéen xamu leen yeelaa, ay baadoolo ngeen, yeelaa xamu leen koy fo ñu téye seen loxo bi wiccax ndayam laa leen wan ba baaraam yi saaraan dugg ci àll bi pour ngeen mën a comprendre que ni lii mooy ligne rouge à ne pas franchir. Vous êtes avertis nag, xam ngeen sama jikko, xam ngeen man ku ma yónnee audio su ma la tontu am na lu tax. Dama leen xeet, am xeetu yu dama leen xeet, dama leen believe sama vie, direct leen, outside leen ci samay fucking life. Amatuma lu may utti ci yéen, soxloo ma leen. Barki dem ba laa leen soxla, waxatuma leen tey. Dox leen seen dox, war leen ma seen dox fu sori nag laa leen bëgg seen. Maa leen di gis ci internet bi, fu ñuy waxee lu baax kenn du leen fa gis. Yaa ma ne woon ma ne la ngeen ñëw di baatre jéegu jéegu lagare yi ngeen doon ak seen maye nii lagare yi ngeen doon, seen esprit bu lagare bi ngeen yor, seen kanam yi sonn yi lax, seen baatu lagare bi ngeen am, doome bi ngeen doon, kooba baraaco yi dal carax yi dox ngeen ba seen tëstan tànk yi ñeer wow koŋ, mel ni deru kii, deru nag. Ngeen bëgg ñëw fatt fii nii ñi quoi. Man damaa am jot pour ne nekk ne damay ñëw jël seen tànk yooyu di ko xooj ci ndox. Kay loolu kañ lay nooy ba man ne dama leen koy manicural ca xaj ak seen saltewaay, seen baatu seytaan yi ngeen yor. Na yem bés ni ko tey mu ma dëgg ci kenn. Daa si sa gëj naa la dëgg, damaa pertan sa numéro téléphone ak ñoo mun a duul nag, ay ndaanaan duul kat. Mais foo fekkee ay lax, ay caga, timbre de voix am da koy changé comme ni muy changé noonu ak vie am, des vrais caméléons quoi. Si ça va, gëj naa la dëgg yow de moom man dama laa mere woon sax, mais yow boo ma meree man ma toog fii, yow yaa ngi pôle Nord, xaw ma fan nga nekk ci planète Mars. Man loolu lan la may fregee ñeente yow li nga may xalaatal, est-ce que man nee naa la loolu intéressé na man? Non mi stress ça. Xale bu jigéen bi li ko métti dem ba métti na ma, métti na ñi yéegoon yépp fii soutenir ko. Ku mu naqari ma tal sa bakkan wala nga taal sa gaz ba mu tàng, nga jël sa taati teg ko ci kawam, sa coppare bi saas. Lii maa ko wax. Bu dee góor la, tegal sa xuur yi laa lay wax nii mu saas. Da ngeen mun a génnee xolu nit ñi di merloo nit ñi. Merde alors. Ma jàll ci loolu. Sénégalais, lii benn cri de cœur la, parce que man nit ki bu nekkee en détresse, man li ma mën mooy apporter ko sama soutien. Te sama plateforme bi amul tur, amul sant, amul leader politique, nekkuma ak benn leader politique pour le moment. Je suis libre nag, majeur et vacciné. Am naa droit xool ku ma neex ma ne kii am bëgg naa ànd ak moom. Loolu sama libre choix la. Man du ma slave kenn, kenn tënku ma. Sama borom kër ji sa daf maa may liberté pour ma mën a ñëw di jàkkal ak yéen, di leen apporter sama soutien. Bés bu ma nee tey lay yem, ma may ko ko tamit. Te defe naa bi ma ñëwee ba léegi ci respect laa ko teg. May wax loo xamante que man jàpp naa ne que ne loolu mën naa ko waxee ak ni ma koy waxee, parce que man Amazon laa. Su ma ñëwee dafa am lu may jouer seen kanam. Ñëw ma pour nekk fii di nooyal ay baat, di raay mu neex. Man sama baat ku ko dëgg dafa war a di am lu muy def ci yow. Amazon laa, man damaa sowaas sama baat bi.
Il faut nga dëgg, il faut nga am jot, nga bëgg ma dëggantaan pour mën a déglu sama baat. Te pourtant, dans la vie de tous les jours, je ne suis pas comme ça, je suis très doux comme un agneau. Boo ma décroché ci suuf, dootoo bëggati décroché keneen. Da ngay naan ni que kii du faa. Mais du ma ñëw fii am lu ma naqari, ma nar koo ñoo wax fii, ma nar a ñoo changé fii ay voix, mel ni que ne koo xamante ne daa demoon ziyaare ji, daa demoon Makka ñëw di changé ay affaire, di jéem a wàccee bopp bi, di mel ni kuy sujjóot. Lan mooy problème bi? What's the problème? Man du ma hypocrite te du ma liar. Nii laa mel. I don't fake. Man du ma fake, munuma ko because nekkul ci sama ADN. Ñu jàpp di ko ne dama ma xale bu jigéen bi maa ko indi, wala xale bu jigéen bi damaa dëggante ak moom, maa tey, moo tey. Et ñi yéegoon dëmb di ko doon réconforté ñoo tey. Ñi mu naqari seen problème la, ñi muy waaj a naqari seen problème la. I don't care about, I don't give a damn about. Yéen a ngi understand? Est-ce que yéen a may listen bu baax? Look at my face. Caaxaanuma, da ngeen maa merloo tey parce que doomi jàmbur bi li mu dund, bugguma sa sama doomi sœur yi, sama doomi frère yi. Man Yàlla daf maa nattu, aw ma doom bu jigéen. Sànq ki moo doon woo sama doomi frère bi la sama turandoor. J'ose même pas imaginer. Ils ont presque 12 ans, 13 ans. Kii bi ko affaire bi di ko dal, il avait un peu leur âge, moo leen magee woon 1 an wala 2 ans. Nekk leen ay nit, ubbi leen seen xol yi, yaatal leen seen xol yi, jël leen eau de javel ngeen naan ko, raxas seen xol yi. Dem leen jënd ci xeme bi ngeen raxas seen xol bi. Dem leen jënd ci buraas yi ngeen raxas seen xol bi. Dem leen ngeen jënd ci kii nu mu toll weexal bi ngeen raxas seen xol bi. Ndax bu weex, ut leen lu weex ngeen koy sol, dee leen naan ci lu weex bi. Meew bi jàppaleen ko ci ñaar loxo, ngeen koy raxas, ngeen koy naanee seen xol, ngeen koy naan, ngeen koy raxasee seen xol. Bu yàggee seen xol yi weex. Jàmm nit ñi dañ leen di sonnal. Bugg leen ko bëgg ku am, bugg leen kuy avancé, bugg leen ko rafet, bugg leen ko présentable, bugg leen ko mën a wax, bugg leen ko ñuy seetaan, bugg leen ko ñuy déglu, bugg leen kuy def mu baax. Fii laa koy yemale. Léegi dama ne thème bu tey bi, situation xale bii nga xamante ne que ne dem ba moo ñëwoon ci live bi. Situation bu mel noonu, gars yaa ngi koy dund un peu partout. Administration boo dem, am na fa ay quelques personnes yoo xamante ne loolu mooy seen liggéey foofu. Jabar jàmbur nga, moo xam stagiaire nga bu amul jëkkër, bu am jëkkër ak lu mu munti doon, dina am kenn wala ñaar ku lay jéem a aborder, di la jéem a intimider, di la harceler pour bëgg laa tëddee. Dinañu def seen kettu lay kattan pour bëgg laa tëddee. Am na ay jigéen yoo xamante ne que ne am nañ seen jëkkër, ñu ngi leen di tëddee ci bureau yi. Am na ay góor yoo xamante ne sax ñu ngi leen di tëddee ci bureau yi. Foo dem nag, administration boo dem, moo xam armée la, moo xam gendarmerie la, moo xam police la, moo xam douane la, moo xam pompier la, moo xam marines la, moo xam administration yi ñu am fépp, genre nii ñi mel noonu am nañ fa ay benn benn nit la. Il faut pas généraliser, am na ay benn benn nit, c'est pourri là qui sont tapissés dans l'ombre, qui jouent ce jeu là, ñu ngi foofu. Noonu la amee ci jàngalekat yi. Boo demee ci université yaa ngi foofu, même entre sa élèves yi sax dañuy defante lu bon yooyu. Boo demee ci collège yi pareil, boo demee ci lycée yi pareil, boo demee primaire pareil. Maître yaa ngi noonu di biiral seen élèves yi, di tëddee seen élèves yi, di leen yàqtaan, di leen ëmbal. Mais loolu mi ngi ci société Sénégal. Pourquoi duñ ko waxtaanee tey? Pourquoi duñ ko waxtaanee? Essaye de délire cette langue là. Ñi nga xamante ne ñu ngi ko doon dund, ñu toog ci suuf, ñu foog ne que bu ñu ko waxee loolu nit ñi dañ leen di jugement, nit ñi la ñuy ragal. War leen ragal jugement nit ñi. Libérez-vous et le courage.
Ngeen libéré seen bopp, parce que lii traumatisme boo xamante ne day topp nit ba keroog bàmmeel rek moo ko mën a faj. Boo ko waxut fii, nga waxee ko fi nga ko war a waxee, ñi la mën a jàppale, ñi jàppale la te Yàlla tax. Bul xeeb mu doon ñaar nit ñoo lay ñoo jàppale, 10 nit kii la critiqué la, ñaar nit yooyu moo gën nga noppaale ak loolu mu continuer di la ronger. Man de aw ma, du ma médecin, du ma dara. Li ma mun mooy maanaam nga am lu la métti, ñëwal, may naa la nga def fii sa demande, ma jël la, nga yéeg nga wax Sénégalais yi dëgg la, nit ñi soulagé la, ku nekk apporter la seen soutien. Man sama baat bu la mun lee soulagé, kenn mun na yéeg mu wax baatam am fu mu àgg ci yow, sa xol bi wàcc nga giif. Man loolu laa xam tey, loolu laa bëgg ñu waxtaanee. Démb maa ngi woon suñu invalidé, suñu jàmbaar yooyu demoon au front, jëlee ci ay laago, ñibbi si, mënuñu fexe ba jox leen seen pension. Ñi nga xamante ne ils étaient pris en charge par les anciens régimes de Macky Sall, ñi fi jóge woon, ñi leen doon faj, di leen jëndal seen ay prothèse, jàppale leen seen dëkkuwaay, di leen verser seen pension normale. Yaa ngi dëgg, état bu bees bi bu mu ñëwee, madame Guèye, nuy naa la bu bëree bëri, dafa dagg loolu yépp. Moo waral ni que ngeen gis keroog invalide yi génn di doon wax. Yéen a ngi dëgg. Pendant ce temps là gouvernement bu bees bi, dégg ngeen ko fii ci ay weer ci ginnaaw, dem nañ décaissé 5 milliards ci xaalis keesu, ci keesu sénégalais yi. 5 milliards jël ko paccoo ko seen soi-disant rakkaay yi demoon di doon taal, di doon yàq ci biir Sénégal. Dégg ngeen ko fii, dégg ngeen ay nit toog ñu ne ñoom dañ leen fay xaalis ba ñu jàppante seen biir, ñu ne d'accord ñu, ñee ne dañoo liñ leen li ñuy jox ñene waruñu leen koo jox parce que ñoom métit luul. Ñu nekk foofu di xëccante, ndekete 5 milliards sénégalais yi la ñuy jël. Xaaral, bloqué rek, aw ma jot bi, bloqué tout rek, demal. Bloqué rek, voilà, chute fekk bloqué rek. Maa ngi si jàmm, maa ngi si jàmm. Right, décaissé 5 milliards pendant ce temps là sénégalais yaa ngi ne la di dund lu métti, dagg fii bourse familiale yi pour ñëw di doole yooyu nga xamante ne Macky Sall daf la doon jàppale te Yàlla tax. Bourse familiale 150 000 la, bëri na bëriwut ci jamono bii ñu nekk nii ak situation bu chaotique bu sénégalais di dund financièrement. Ak factures yi exorbitant yi, prix facture, certes factures yi exorbitant yi nga xamante ne moom la ñuy teg ci kaw sénégalais yi ci wàllu location wala facture ndox bi wala facture courant bi, dem ak dikk bi. Yéen a ngi dëgg, dugal ñu ko foofu pour sponsoriser yooyu yëpp de. Suñu doom yi nekk di jàng, dugal ñu ko foofu, yokkal ñu enseignants yi seen salaire, personnel soignant yi yokkal ñu leen, jënduñu, jël ñu décaissé wu ñu 5 milliards, dugal ko, affrété ko ci wàllu santé pour jàppale ñi nga xamante ne que c'est des hémodialysés te ñu soxla tout le temps ñu jàppale leen pour ñu mun a defar si ñi am problème de rein, pour ñu jàppale leen ci wàll seen deret yooyu ñu war a raxas pour ñu mun a dund. Barthélémy Dias moo ko doon def, génne nañ mairie bi ci loxoom. Ñi mu doon jàppale mënatu leen jàppale, ñi mu doon jàppale ci bourse familiale mënuñu ko, ba ci ay nit yi mu jëloon sax util leen bourse, ay doomi sénégalais, jëlee leen Sénégal indi leen fii bitim réew, moo xam Canada la, moo xam France la, moo xam Russie la, moo xam fépp fii ci biir Europe, pour ñu ñëw àggali seen jàng fii métier. Bu ñu paree ñi dellu soit Sénégal, ñëw wane transmettre tamit seen savoir yi. Mu leen doon jàppale, di leen doon jàppale fii. Xale yooyu tey ils sont là, livrés à eux-mêmes, parce que bi ñu génnee Barthélémy Dias ci mairie bi, kan mooy continuer jël xale yooyu en charge? Personne. Ñu dagg lépp, dagg lépp, sans parler aussi dans les différentes administrations yi li ñu fa def. Ils sont arrivés, ils ont saccagé tout le monde, dàq plus de 50 000 personnes, sandi leen dans les rues, créer des impôts yoo xamante ne exorbitant, teg ko dans les différentes entreprises yi desoon ci biir Sénégal. Ñi nga xamante ne que ne mënatuñu, wàññi nañ personnel yi ba si yàgg mënatuñu, ñi daal di jël caabi bi mettre ko sous la porte, dàq ñëpp, ñëpp dem chômage. Suñu policiers yi ñu dàqoon barki Demba Ndiaye, Ñoom encore, ñoom ñi ko dàq, ñoom ñi leen dàqoon, ñoom ñoo nekk di xoolaat encore, di jéem a saytu lan la ñuy di layal seen bopp, di jéem a xool lan la ñuy defee pour intégrer waat ñooñu encore ci seen liggéey bi ñu nekkoon. Ne leen ne que nañ dem indiwaat encore seen i document, te dañ leen fekkoon ñooñu déposé woon seen document ba ñu jël leen, ñu fekk leen fi ñu leen fekk, ñu dàq leen fa. Sous prétexte que ni seen contrat dafa jeex. Ngeen dégg premier ministre taxaw ci biir hémicycle sénégalais yi, nee na ces policiers là, boo gisee ñu dàq leen, les 300 et quelques, parce que c'est des illettrés notoires qui savent ni lire ni écrire. Et la police nationale sénégalaise n'a pas besoin de ces genres de policiers dans leur rang. Dégg ngeen ko fii. Xale yaa ngi ne la taalibe yi. Léegi dañoo teg benn loi, am na benn vidéo buy circuler au niveau de Saint-Louis ak yenn yenn gox yi. Léegi taalibe bu ñu jàpp, bu ñu la jàppee, bu ñu la arrêté, bu ñu defee seen ratissage yi ba jàpp taalibe, sa sëriñ daara bi nga xamante ne moo la bàyyi ngay fanaan ci mbedd bi, nee nañ kooku la ñuy jàpp yóbbu ko kaso. Minimum 1 an ba 2 ans de prison di nga ko def ci kaso bu ñu jàppee xale boo xamante ne que joxoñ na ni que ne yooyu yaay sëriñam. Au lieu que ñu encadrer ces gens là, sponsoriser, ñu jéem a xool nan la ñuy def jàppale ces sëriñ daara, jéem a leen jàppale ci seen ni ñu war a mun a kii, subventionner ces sëriñ daara, accompagner leen, recenser tous ces enfants dans ces différentes daara, mettre di leen indil des médecins yi war a consulter xale yooyu, ñi leen di jàppale avec les denrées de première nécessité, di jëndal, di leen jàppale, subventionné leen ci wàllu lekk ak solu, ku ci feebar ci wàllu feeju tamit. Defuñu loolu. Manière forte bi la ñuy adopté à la place ci koo xamante ne que yow indil nañ ko plus de 200 xale mu yor ko ci biir këram, yow mosoo koo jox pepp keeb, benn bekk suukar mosoo koo jox. Moom li mu am mooy maanaam xale yooyu jàngal leen xam-xam ba pare, li mu am mu bokk ko ak ñoom. Ñooñu bu ñu xëyee ñu jël seen pot dem di yelwaan. Yow commencé xale yooyu ñu ne la daara nangam laa nekk, nga dem jëli sëriñ yooyu yóbbu leen ci biir prison, ngeen def ko fan? Te sëriñ yooyu ñoo fi toogoon di leen doon ñaanal yéen, ñu ne dañoo soxla woon changement. Moo tax seen kurus yooyu ngeen di jël, ngeen toog di wirdi, bu beneen yoonatee di ngeen ko wirdil nit koo xamante ne que ne amal na leen njëriñ. Ku leen dig dàll, dàll bu baax, te nga gis moom li mu sol ci tànkam bi du dàll bu baax, xamal ne ko ne kooku bés bu la naree indil dàll, dàll bu mu la nar a jox, boo moytulee sa tànk yi, sa tànk bi du ci mës a dugg. Alassane, merci beaucoup. Nga dem ci jàng bi, école primaire yi, collège yi, ba ci université yi tamit pareil. Suñu doom yaa ngi nele seen bourse scolaire yi dañ leen koy jox à titre de crédit. Ñaata weer la xale yi nekk université yi nekk fii di grève, ñi gazé leen un peu partout, moo xam Dakar la ba ci sous-région yi. Gis ngeen fii vidéo yi. Te xale yooyu ñoom ñoo doon topp cortège yi. Xale yooyu ñoo daan grève bi. Am na ci degré bi grève bi toll, xale yooyu nekk ci université yi ñoo doon yëkkati, ñoo doon yokk température bi. Tous ces hommes politiques là comptent sur les enfants, sur les jeunes écoliers là, ndaxte xam nañ ne que xaddar lañu àndal, ndaxte xale lañ, bu ñu bëggee bëgg nañ, te bu ñuy def dañuy réfléchir. Il se sert de cette fraîcheur là, il se sert de ce côté innocent pour leur bourrer des crânes à des choses imaginaires yoo xamante ne que qui sera incapable de réaliser. Ñu leen koy gëmloo, endoctriner leen, manipuler leen à leur guise pour qu'ils deviennent à leur tour leur larbin, di leen defloo. Il y a combien de jeunes qu'on a abattus dans les universités du Sénégal au nom de ce soi-disant projet imaginaire bi am? Ñaata nit? Ñaata doomi sénégalais buy jàng nekkoon avenir famille am ñoo xamante ne buum nañ la ci problème de 2021 2024, ñi ñàkk seen bakkan, 87 morts ci histoire Sénégal. Guerre de l'indépendance lu mu deful ci ay ci rey. Politique Senghor ba Macky Sall lu mu fi indiwul ci mort, loolu la politique Macky Sall, Ousmane Sonko indi ci ay dee, 87 morts sans compter des mutilés à n'en finir. Ñun loolu la ñu am. Ñu ñëw yëkkati caabi Sénégal jox leen ko, ñi leen di xaar pour ñu siggil sénégalais yi.
Pour ñu xam métit sénégalais yi fu mu toll, car ñoom ils sont tous issus de classe moyenne. Ay doomi pauvre loo lañ. Seen kër bàyyi bu ñu musaana añ du ñu reer, ndekki c'est à voir. Dëkk ca àllaykaay, xam luy ndóol, xam lan mooy njaaxle, xam lan mooy problème facture courant, facture ndox, location bu seer. Te barki dem ba Njaay, ñun yëpp xam nañ leen fii. Bi ñu toogee ak léegi, ça fait même pas 2 ans. Aujourd'hui tey, on peut les compter parmi les millionnaires qu'on a au Sénégal et les milliardaires qu'on a au Sénégal. Fu ñu ko jëlee? Fu ñu ko donnoo? Fan lañ ko donnoo? Ousmane Sonko ñemewu fii génnee ay milliards. Kër maamam a ngi ne la kër Banko la Casamance. Poto poto lañ tabaxee kër ji. Sakket sa amu ko, sakket amu ko, ay piquet lañ fa def. Kër boo xamante ni que ni ne am na yenn miir yoo xamante ni que ne xam nga lan lañ ko kiyee, lan lañ ko plâtré? Des bouts de bâche de vache, dayu nag la ñuy jël mélanger ko ak latérite bi, moom la ñuy jël ñi raaxee ko miir yi. Néeg yi amul ciment. Ku sa maam bàyyiwul yow néeg en dur, dem leen kër yaayam ak papam. Kër boobu boo ko bu ñu ko jëloon tey bëgg ko koo jaay, ça vaut même pas 5 millions CFA. Ngeen jàll noonu, ngeen dem jaga ñaaw kër Bassirou Diomaye. Boo leen jëlal ensemble village yi jaga ñaaw yépp, kër yi fa nekk ngeen jaay ko, matul sa 500 millions CFA. Tey seen doom ji balaa ñu ndekete ñun président milliardaire la ñuy fal. Bi mu ñëwee ñu toog, ñu ne ko déclaration de patrimoine, mu dem génneel ñu milliards, ñoo tegal ñu ko ci kaw table bi. Comme par miracle, nee na moom milliardaire la te ñun xamuñu ko woon. Juutimaan bu nekkoon impôt et domaine doon milliardaire, ñu def ko suñu président de la république wala muy doon président de la république, nee na amul lu muy sukkaree su kafem. Ñi fal ko, mu génn defaral ñu déclaration de patrimoine de ndekete milliardaire la avec des hectares de terrain nam fini. Li mu yore ca ay suuf, man awma ko, keneen amu ko, keneen amu ko. Te pourtant man du may doon millionnaire du tey. 94 laa doon millionnaire. 94 laa nekk millionnaire man. Créer ay entreprise de transport, import export, di dem di ñëw. J'ai voyagé pratiquement partout. Canada laa tegul sama tànk, Australie, Chine, dëkk Asie yooyu laa fa tegul sama tànk. Mais du Europe bu ma jaaxal ba États-Unis. Afrique, on n'en parle même pas. Xam luy privilège, xam luy lekk bu neex, tëdd fu neex, ñi lay defaral. Te ñoom lu ñu denc seen biir compte, man dencuma ko. Fii ma toog nii, maa ngi fayeeku ñaari salaire, millionnaire la tous les mois. Aide à domicile le matin, chef de secteur le soir d'entretien ak sama groupe. Li ñu denc dencuma ko, li ñu am ci patrimoine awma ko. Benn kër laa yor, 1400 mètres carrés, 500 600 mètres carrés construit, qui n'est même pas fini, parce que dama koy taaba taaba ak le peu que j'ai. Donc comment ils peuvent expliquer ñoom les milliards qu'ils détiennent sur leur compte, tous ces différentes superficies de terrain qu'ils ont de gauche à droite? Ils l'ont sorti d'où? Héritage boobu fu ñu ko jëlee? Ñu gis kër bàyyi président de la république, c'est une maison, c'est des constructions inachevées. Raaxuñu sa yeneen partie ba ñu koy peinture. Te foofu la dëkkoon barki dama njaay balaa ñu koy jël dugal ko suñu biir palais. Këram bi mu yore Dakar, gis ngeen dëkk ne seen maison inachevée qui n'est pas finie. Moom fan la, kañ la fi yeewu doon suñu président, doon milliardaire? Ñu ñëw suñu premier ministre fii la taxaw, nee na problème facture de courant sax daf ko doon am.
Këram boobu fi mu dëkk noonu laa lay wan ne si ta kër góor gi da koo hypothéqué. Fatoumata kii, Fatoumata Goudiaby, je suis désolé, greffage boobu nga yore sa bopp bi, demal nga jaay ko, nga dem jënd benn kilo farine, nga jënd suukar, nga jënd levure, yaa ngi dëgg, nga jënd benn potu këriñ, jënd sa diwlin 5 litres, nga toog sa buntu kër, nga koy lakk di ko jaay. Man mii di wax ak yow, Casamance laa dëkk, jaar naa ci àll Casamance yi jaay mat. Saret yi laa doon jël, may dem ak xale góor yi, ñi xaral ma mat, defaral ma ko ci kii bi, ci saret bi ba mu fees. Saret bi bu ma eggee bi ñu ne dama koy jaay en gros militaire yi, camp militaire laa ko doon yóbbu jaay ko, chargement bi 3500, ba chargement bi ñëw 5000 francs tamit daanoon naa ko jaay. Saaku këriñ bu mu doon jaay 500 francs laa doon jënd saaku ceeb, saaku këriñ yi. Dama daan dem ci jaay boutique yi nekkoon bi ñora ak ñoomi seen di uti ay saaku ceeb yi jeex, saaku pomme de terre yi jeex, pour mun a di ko jëndee ay saaku këriñ ci douanier yi fële, mooy pénitencier yi. Bu ñu lakkee këriñ, ma jënd saaku yi foofu, ma ñëw ma jaayee ko en gros. Terew dama doon jaay beñe ci suba, guddi bi maa ngi fa, maa ngi boulangerie. Première pétré bi balaa ñu koy dugal, man ma dugal sama madeleine yi génnee ko. Maa ngi ci fataay bi, maa ngi ci jën bu lakk bi, ba jël sama yaay teg ko ci buntu kër gi muy jaay jën. Xam nga loolu yëpp lu ma ci jublu woon, ñëw di tàllal fii sama loxo ne gars yi may leen ma, wala may naan damay jaay sama ndara paayen bi. Moo tax dafa mel ni dama xamoon ni que ne un jour dinaa dugg ci politique Sénégal, te politique Sénégal nit ñi comme dañoo salté, dañoo am esprit tordu, ni dinañ dem lijjante samay passé. Moo tax gars yi bu ñu jógee Dakar def seen délégation dem ba Casamance, wër nañ Casamance, l'est, l'ouest, nord et le sud, génnewuñu kenn ku leen di naa ne que ne Fatou fii la doon ñëw, may takk sërëm di xool ndeyam ni mu ko juree. Te man maa leen jox autorisation ne dem leen jox leen quartier bi nga xamante ne foofu laa juddoo, pour ñu bañ a nekk foofu di sonn, pour ñu dem jëli information bu baax bi. Ma ne leen bu may dugg sa ci à l'âge de 12 ans, may am sama 13 ans, laa tàggatoo ak sama mbokk yi, ma dem à l'aventurier avec ma grande sœur dans les cortèges, ma nekk dans les cortèges de diplomates. J'ai vu défiler pas mal d'autorités à ma table à manger. J'ai assisté pas mal de soirées des hauts autorités de ce monde-là. Moo tax man dara fragé ñeentaw ma, man rien ne peut me éblouir, lépp laa gis. Bu leen xeeb, y a pas de sous-métier. Xale gat yaa ngi koy bind sànq ba léegi, j'ai besoin, j'ai besoin. Pour jënd benn poche de sang, 35 000 francs benn jënd poche de sang. Loolu fan la amee? Ñun bu ñu demee sax ba banque de sang sax amuñu ko biir Sénégal, car amuñu frigo bu ñu mun a garder ces poches de sang. Ñun nos poches de sang là qu'on a dans les différents hôpitaux là, c'est des poches de sang qui sont contaminés. Lu ci bëri ci deret yoo xamante ne que moom la ñuy jël duñ ko transfusé wu Sénégalais yi. Deret la boo xamante ne que fii lay jógee ci gars yi, te tubaab lu ñu leen may fii lañ leen wax ni que ñu def ci reportage ñi ay, te tubaab lu ñu leen may fii lañ leen wax ni que ñu def ci reportage, ñu ne leen deret yi ñi ngi transhumé di jóge fii Europe, ñi koy yóbbu Africa di ko jox ay nit comme don pour ñu jël ko di ko defaral seen mbokk yi, pour di ko transfuser seen mbokk yi en guise de don. Ay deret yi contaminé la. Sinon nan ngeen ma mën a expliquer le taux des femmes, des filles atteintes de VIH, de sida? Nan ngeen ko mën a expliquer Sénégalais yi? Ngeen dem ci côté hépatite bi, hépatite B bi, hépatite C bi, hépatite A bi. A bi sax mun naa ne ni que par négligence, parce que comme Africa ñun ba léegi on n'a pas compris, ñëppay lekkandoor ci benn assiette bi, ñëppay naanandoor ci benn pot bi, même ataaya bi kii dee naan mu teg keneen ki naan foofu mu dem. Te hépatite A bi c'est comme la tuberculose, kenn mun na koo am, ñeneen ñi yëpp mu wàll ko ñëpp ci biir kër gi te kenn du ko yëg, parce que loo xamante ne que day nekk si biir, mun na feeñ sa kanam sax mu jaune comme pays. Comme ñun loolu bu feeñee noonu mun nga am hépatite sax, ñu jël ko dugal ko ci contexte su pays, ñu ne da ngaa pays, fekk da ngaa hépatite ba yàqu, contaminé nga ñëpp.
Ndaxte foo laal bàyyi fa virus bi. Hépatite C bi tamit ak B bi tamit noonu la mel. Affaire de sëyantu yii la, bañ a protéger. Plaque yooyu ngeen di gis mu mel ni ay heure, ay taab yoo xamante ne que ne amul, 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 duy day dem di ñëw. Picc yooyu nga xamante ne que ne inexpliqué yi xale yi di développé de gauche à droite, les plaques là qui sortent un peu partout, mel ni ay genre heure yooyu, noo leen koy expliquer? Tebesta baa ngi noonu, mooy taab yooyu di jàpp ci awra, muy jàpp ci poqotaan. Vous expliquez ça comment? Syphilis baa ngi noonu foofu tamit, table. MSTA baa ngi foofu tamit, comme genre heure la, ci awra lay jàpp, muy xasan. Comment vous expliquez tout ces te ñii yëpp li ma leen pathologie ma leen di wax nii, ex président de la République bu fi jógee woon daf leen jëloon en charge, ñi mettre leen dans des différents hôpitaux, des comités d'accueil yoo xamante ne que ñooy accompagner ces gens là, di leen diriger vers les médecins compétents dans le domaine, ñu jël leen pour ñu mën a am un bon prise en charge. Ñi comme amuñu moyen, ñi amoon benn sorte de carte sociale bi nga xamante ne que moom lañ leen tegal foofu, di leen jox seen garab. Man, je connais quelqu'un qui fait partie de ces gens là koo xamante ne que ni les personnes atteintes de VIH, de sida, moom moo leen doon jàppale, di doon ñëw fii di leen jëlal seen garab yi fii. Signé benn sorte de convention avec l'Union européenne, ñi leen di may garab, garab yoo xamante ne que pour dem séddale ko suñu mbokk yooyu, muy góor muy jigéen, ñoo xamante ne que ne dañoo am jàngoro boobu ñuy naan sida, di leen ko jàppale te Yàlla tax, parce que garab bi ça coûte cher pour mun a continuer pour vivre. Parce que boo ñu lay prise en charge bi, boo ko amulee, si tu n'es pas prise en charge, mun nga walla ñu bëri. Sensibilisation baa ngi foofu, ñu créer des cellules de sensibilisation boo xamante ne que kenn du xam, avec des personnes yoo xamante ne que qui sont des professionnels dans leur métier. Please, tabatal leen ma live bi, ngeen dugalal ma cœur yi vert yi. Léegi bu ñu toogee ñu gis li ma leen di wax nii yépp ci société Sénégal la xewee. Du man maa koy inventé. Dama leen ci le site de ministère de la Santé, ngeen tapé les nombres de personnes atteintes de VIH, de sida, ngeen xool les nombres. Buñ la ko bindilee, buñ la bi génnelee chiffre bi, da ngay naan lii dañ koo inventé xanaa. Nga dem nga tapé les personnes atteintes de, comment dirais-je, hépatite A, B bi, C bi, yaa ngi dëgg, syphilis bi, temesta bi, ngeen xool loolu yëpp, tous ces maladies là yi ma leen di wax nii, nga xamante ne que ni jaxasoo bi moo koy indi. Ngeen xool les nombres, da ngay naan ne que ni 10 xale, 10 jigéen ba ñu jël, sept yi wala six yi sont contaminés, trois yi ñoo ci mucc. Góor yi 10 boo jël, da ngay naan ne que ni cinq yi ñoo ci mujj, yeneen cinq yi yëpp contaminé. Léegi kan moo war a mun a wóolu kan? Da ngay dem sa ba ngay ragal jaxasoo sa ak sa jëkkër wala ak sa jabar. Da ngay dem sa ba nga ragal, parce que xamoo sa jëkkër fan lay dem yendu, kan lay gisal, fan lay dem toog. Ndaxte kaasu ataaya sax bu ñu ko jox sa mu naan, wala kaasu café, mun na si jàppee hépatite bi, mu indi ko ci biir kër ji, jox la ko yow jabar ji, jox ko doomam yi, jox ko ji famille bi yépp ci benn kaas rek fu ñu ko jox noonu mu naan. Kuddu bi ñu ko jox noonu sax mu jàpp ci lekk ko. Mu toog ak dend ak nit koo xamante ne am na hépatite bi sax, mu toog ak kooku ci benn bool, parce que Africa dañuy regroupé wu, genre lekk mët la ñuy def, mët la ñuy toog am un genre de mët, noonu la ñuy lekkee. Xaw ma nu ñu koy waxee par mooy maanaam ñëppay dajaloo ci benn plateau. Ma jël kuddu bi dugal ko sama jëmeñ, rocci dugalaat, ma dugal rocci dugalaat, ma rocci dugalaat. Kële ku nekk sama wet tamit di ko def, te xamuloo ndax moom am na jàngoro. Ma nga bàyyi salive bi. Saa bu dugalee kuddu bi ci gémmiñam, bu ko roccee rek dugal ko ci biir ceeb bi rek, mi ngi bàyyi salive am. Yow da ngay tibb ba tibbaale sa moom ci kanamam, doo ko bàyyi xel. Wala moom mooy lekk ba si yàgg sax mu puusal la sa moom kanamam, li nekkoon ci kanamam dala koy puusal yow, parce que yow sa kanam bi daa xaw a jeex. Mi ngi lay contaminé te yëgoo ko, mun nga foo jëlee doo ko xam. Kaasi ataaya bi ngeen di toog ni, boo leen xëyee toog ci kaasi ataaya, cigarette bi ngeen di abbalante, ma tux ma jox kële mu tux, kooku tamit jox Moussa mu tux, ay dana tux mu jox ko Maymuna. Maymuna comme Sénégal moom jigéen ñi ñoo dàq tux, jigéen ñi yëpp ay pompier lañ, c'est des pyromanes, ñooy taal dëkk bi. Àll bu takk si jigéen ñi la, dañuy tux ba tux sax lu ñu war a tux.
Tuberculose bi defatul léegi effet. Tuberculose bi, bu hépatite bi ñëwee la tuberculose bi daw bàyyi société Sénégal. Hépatite bi moo jël lépp. Ñu bëree ngi dox te xamuñu ne que dañoo feebar, te xamuñu ko dañoo feebar. Ñi ci feebar tamit ñi ngi jéem a jaar ci suuf di ko fajee faj nit ku ñuul. Te prise en charge de hôpital nga war a dem, ñu consulter la, ausculter la, mettre la en rapport avec les spécialistes ñi nga xamante ne xarañ nañ ci domaine yooyu, bindal la traitement yoo xamante ne adéquat ak sa pathologie boobu nga am, ñu mun laa faj, nga mun a gis sa kii yëpp, accompagné par des prises de sang. Hay Dawda, mais boo koy wax comme sénégalais yi, booy way yenn yi duñ koy bëgg a comprendre. Dañuy foog nekk ne yow, parce que ta situation est là, yow da nga leen di xoolee avec un air je ne sais pas quoi. Non, je veux que seen bonheur laa bëgg. Je cherche que votre bonheur, seen jàmm ak seen salaam laa bëgg. Mun ngeen bañ a am xaalis, mais boo leen amee jàmm, di yeewu ak jàmm, di yeewu ak salaam, baax na. Malbouffe bi nekk ci société bi nag duñ ci wax tamit. Lekk yi bon yi, cholestérol bi nekk di rey population Sénégal, hypertension bi indil ñu hypertension bi, diabète bi, AVC bi duñ ci wax. Saasal diwlin bi ñuy saasal nii, affaire yi day niin lu nekk lu ñu for ñu dugal ko ci biir ceeb bi, na couleur bi changé rek, na couleur bi changé. Façon jimbo bu nekk, façon saf-safal bu nekk, ñu indil ñu ko, ñu ne ko bàcc ci biir lekk bi. Boo ko lekkee, tu n'es pas bien. Man saa bu ma demee Sénégal, buñ ma tegalee lekk, su ma ko lekkee après sama biir bi moo dul nangu. Damay dem toilette mel ni ku ndaalu toilette am bi toj, mel ni ku daal puubukaayam bi toj. Damay naan laa lay wax ni mel ni un trou. Ndox du ma doy, damay naan rek, damay transpirer comme mel ni kuy baxal bopp xaj. Est-ce que loolu jaruñu wax ci? Dem leen xool leen dugg suñu maam yi barke dama ñaay suñu yaay yi, benn soble, benn saamu sob tamaate doom, jagato, kanja, bisaab, benn morceau yàpp yéet, benn morceau kii jeje, Dakar, xonja bisaab, tuuti diwlin, tuuti diwtiir, tuuti tiga dege. Saa buñ ko toggee da ngay lekk ba suur, doo doyal. Léegi da ngay lekk Sénégal, da ngay lekk diwlin. Man saa bu ma demee Sénégal, buñ ma taajalee, su ma lekkee ñamu diw nii, damay miir. Je ne sais pas pourquoi, donc je commence à trembler. Foo toll nga dëgg nit ki di saasal. Fii kan moo ñemee saasal fii en Europe? Cholestérol la di. Ndaxte fii ñu ngi fii sensibiliser nit ñi ne la diwlin bi nga war a lekk waroo koo saasal. Te pourtant ñun dañuy togg fii muy, dañuy togg muy dóore. Comment vous arrivez à expliquer ça? Viandox yaa ngi fii, Ox yaa ngi fii. Soja baa ngi, sauce soja baa ngi fii pour nga mën a dooree rek sa ñam bi. Bu dee ceebu dooree nga bëgg, di nga ko am. Tamaate lokoti yaa ngi fii, jarul nga ciy yokkaat leneen. Sénégal, tout est dans l'excès, tout est démesuré. Ba suñu solin, ba suñu ni ñuy décorer suñu yaram, léegi on est devenu des sapins de Noël. Bu ñu jëloon ay guirlande rek takkal ñu ko di teg ba au pied, mun nañu doon benn sapin de Noël, ñu teg ñu benn place. Biling biling yi ñuy takk noonu teg ko suñu yaram, boo ñu gisee da ngay naan ni que benn taatu garab, sapin de Noël, xaw ma nuñ koy waxee ci olof. Lii dama ko ciy ñambaasaale pour ngeen bàyyi xel, parce que comme man mënuma génn tout le temps, du chaque jour laay génn, moo tax ma jël ko partie bii, wàllu feebar bi ak lekk yi.
Ngeen bàyyi ci xel, wàññi leen dose diwlin bi, saasal bi wàññi leen ko, mélange yi ngeen di def ci lekk yi wàññi leen ko. Kër yi bëri, borom kër yi dem nañ. Ndaxte organe góor dafa sensible, bokkut ak organe jigéen. Fu jigéen mun a ëmb, xam nga ne góor bu ko mënoon a def, Yàlla jagleel ko góor, mais biir yi ñoo bokkut. Lu jigéen mun a dugal ci biiram, mu digérer ko, mu xëy dem toog jël taatam yu rëy yooyu mel ni ëmb laaxira, mu dem toog ak moom ci chaise anglaise, wàccee ko te dara du ko ci fekk. Góor bu koy def muy dem wuyu ji laaxira, laa bu siina lay dem yeewu. Est-ce qu'il n'est pas temps ñu préserver le peu de góor yi des suñu biir, ñu préserver leen? Te koo ci ne wujju mu taf nopp bi. Boo leen continuer ci rythme bi ngeen ko jàppee di rey, di empoisonné seen jëkkër yi, yéen a ngi ci cuuraay, jël seen jëkkër yi dugal leen ci biir néeg yi, cuuraay néeg bi saxaar leen mel ni kuy saxaar ay kaña ci turo. Ñiy jóge foofu di am ay problème pulmonaire, di am ay cancer de poumon, di développer ay cancer pulmonaire, di am problème respiratoire ngir seen cuuraay yi bon yi ngeen di def ci néeg yi. Lekk yi, on n'en parle pas. Yéen a ngi ci jus yi, façon jus bu nekk yéen créé ngeen ko, teg ngeen ko. Lu nee ngeen di def ci jus yi, jàmb ko jox ko seen góor yi. Lu nee ngeen di jël di ko dugal ci seen awra yi. Lu jigéen ñeme dugal ci biir awram, góor bu ko jëlee dugal ko ci biir awram, nee naa leen bu yendoo du fanaan. Comme ñun Yàlla dafa def ni que ne on a un corps à fourre-tout, ñun ñeme nañ lu ne. Te loolu tamit Yàlla teguñu ko de, mais ñun ñoo koy forcé loo suñu bopp, ñun ñoo ko bëgg a, ñun ñoo ko accaparé loo suñu bopp. Te ñoo protéger suñu góor ñi, ñu sakkanal leen tuuti. Rey rey bii ba kañ? Benn kër boo dugg ñaar, borom kër ji dem na yàgg na, meer bu moo fa nekk. Li paa bi bàyyoon as tuuti pour mu jël ko jàppale ko njaboot tamit, dem na uti benn doomeeraam bi toogoon ci bopp koñ bi. Xëyul dara lu dul ci damier, dem toog ci grand place yi di compter poteau yi di njaaloo. Kër bu nekk fu mu dëgg ñi ne borom kër ji dee na, dem ne xool noonu lay defee pour mu teg loxoom ci jabar kooku. Ñu koy toggal foofu ay mission yi kenn xamut. Amul kenn njëriñ. Munoo koo laaj dépense boobu jox la. Loo ko woo mu wokkal la noqam. Boole ko ak ay waxi naqari ak waaxuy tànk. Ñuy tax loxo. Faxas grand boobu bi wekk ko ci mbaggam. May la derrière bi. Ñoo mun a daagu. Góoru mbootaay yooyu. Góoru grand place. Góoru taatu garab yi. Góoru banc public yi. Dagg sant bi, defante bi. Jaakaarloo bi, pelloo bi. Te seen dara matut. Fépp lay laal tey. Ma demaat ba week-end prochain. Yërëm leen seen bopp yéen góor ñi tamit, boo leen bëggee seen jabar yi maintenir leen à vie. Parce que les plus grands psychopathes de cette planète là, c'est les femmes. Jabar bu la paree dëggantaan da lay suur. Mu toog ci sa kaw héritage doom yi. Dem jëli benn doomaaraam bi nga gën a bañ ci quartier bi. Yàlla bu ko nee ni que ne Moodu rek laa bañ. Da ngay dee lundi, mu tënjal la 40 jours yi jàll, moom mi ngi commencé jokkoo ak Moodu. Moodu yëg na bi mu ñëwee jaale, yëg na ni que ni femme bi mu ngi koy xobos. Kooku lay ñëw remplacer. Li mu waroon a jël toggal ko sa njaboot yi ñi lekk, feer leen seen jàng ya ñoomi seen. Doomaraam Moodu boobu yore tànk bi weex yooyu ne pëndëx yi mel ni ku daanu ci biir ànd cuuraay. Xar ba mel ni xarxal bant camélia. Kooku lay ñoo teg ci sa fauteuil yooyu, teg ko ci sa lal boobu. Li mu la bañaloon kooku la koy nangu. Du indaale dara, buy ñëw aaye, buy dem day yóbbaale. Mu koy roñloo sa héritage doom yi ba mu jeex takk. Yóbbul ko yeneen caga tamit bu koy xaar ci bopp koñ bi. Mooy genre paa yooyu nga xamante ne que ni buñ la nee dañuy dem julli timis, 4 heures après midi la ñuy génn kër ga ne dañuy dem jàkk. 23 heures la ñuy dugg ci seen biir kër. Te ils sont les plus autoritaires de ce monde. Jël seen bopp def ko des bergers allemands. Kenn du dugg, kenn du laal, kenn du jege. Te ñoom ci loolu la ñuy dëkk. Am ay vice, ñeme Yàlla, dëgër fit, naqare dara teg ko ci.
Oyof nag tekki tubéy. Dama ne yàqu-yàqu bi ak harcèlement yi ak tëddee doomi jàmbur yi ci entreprise yi, stagiaires yi, élèves yi, xale yi ñuy yàq ci école yi, doomi jàmbur yi ñuy yàq ci entreprise yi, ci armée bi, ci police, ci gendarmerie, ci douane, jabar jàmbur yi ñuy tëddee pour poste ak ñoomi seen, doomi jàmbur yi ñuy yàq pour bëgg leen pistonné, promotion canapé yi am ci biir Sénégal. Est-ce qu'il n'est pas temps pour ñu wax ko? Harcèlement yi ak intimidation yi am. Xanaa gisu leen li xew ci biir internet bi? Boo taalee ngeen ne awra, ñëppay ñëw toog, 20 000, 30 000, 50 000, cent et quelque à la barre. Boo ne kaay leen ñu waxtaanee suñu Sénégal. Te pourtant li ma leen di wan nii seen santé la, seen njëriñ la, seen lépp la. Li ma leen di décrire nii ci Sénégalais, ci société Sénégal la nekk, du man maa ko inventé. 300 sax si baar bi mun leen koo mat tey, parce que am na ñoo xamante ne que ne laal naa leen. Li may wax nii, il se sent concerné, parce que Sénégal psychopathe yi ñoo ci bëri, bipolaire yi ak agresseurs yi ñoo ci bëri, agresseur de toute forme nag, agresseur sexuels yi ñoo ci bëri. Ma commencé dugal nit ñi, du yàgg ma ñoo jóg. Li ma war a wax, wax naa ko, mënoon naa bañ a jël sa nit ñi. Ahmed ñëwal, wala Plaisir ñëw, wala El Mastro ñëwal.
Bonsoir Fatou.
Bonsoir Plaisir.
Naka nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii, maa ngi xappi, alhamdulilah.
Waaye namm naa la, gis naa la, namm naa la. Li nga defa ma neex rek moo tax ma yéeg, macha Allah. Yow booy xuloo da ngay gën a jongama nag. Ma ne ko da ngay xuloo da ngay gën a jongama, sama xarit bi. Dafa changé sama tur bi.
Dama xam nga ne man
Non, xuloo woo sax, mais exemple booy wax dëgg, booy wax ak askan wi da ngay gën a jongama, macha Allah daal. Say salañ salañ daal moom di mujjee na maa jaaxal daal, macha Allah. Dama changé sama tur bi nag moo tax. Mais man xam nga ne man yow laay wër ba ngoon jot ma wàcc tëdd.
Gis naa loolu.
Barki Sëriñ Babacar.
Dama laa gëj a gis sax. Xaw ma woon nii sa profil la.
Billaay maa ngi nii. Waaye man la, xam nga comme gaa ñi dañuy saagawaatee ka kojaate rek moom sa xar yi mbee mbee yi.
Mbee mbee.
Mbee mbee.
Wallaay.
Mbee mbee yu tardé yi. Mais macha Allah, maa ngi kontaan ci sa waxtaan wi, di la bëggee, macha Allah. Parce que tamit ku la dégg ngay wax, parce que dëgg moom lu jóge ci xol moom ci xol rek lay duggaat vraiment. Ñu naa fekk ñi rek ñooy toog di tànqamlu wala di dem di bëgg di déglu ay détails, mais wax dëgg Yàlla ak yeneen bi, sa live ku koy seetaan dina xam ne yow xeexal askan wi rek moo la ñor. Li ngay def nag soxla woo ci fayu jaam ñi, fayu Yàlla ci boppam nga ci soxla. Yàlla mi nga xamante ne mooy fay nag jaamam yi nga xamante ne ni dañoo taxaw taxawee dëgg rek, taxawal dëgg. Yàlla na la Yàlla fayal boppam ci barke Nabi Moustapha, parce que bu ñuy wax dëgg tamit vraiment, man moom dama mas a kontaan ci yow honnêtement, parce que fu dëgg ne rek foofu nga far, faroo kenn, yow dëgg nga faral, te loolu rek mooy nit, loolu mooy as gor. Yal na la Yàlla lafal cat, yeggale sa sago, mais sa cuub daal macha Allah ni nga def daal di pes xar yi.
Ah, bii de sama gisnière bu ñuul la, gisnière bu ñuul.
Te dafa mel ni Ah, macha Allah, gis naa la, dugg naa sa biir profil bi, gis la la nga fecc ak defi yëf. Ma ne ci Yàlla, xar yi ndeysaan di nga leen gaañ rek, ndax sa tàpparte gi nga yor di leen tàpp ndeysaan, xar yi dinañ dee rek lii.
Retour aux sources.
Yal na la Yàlla lafal cet Fatou. Allez, gros bisous, maa ngi ci suuf, dégg nga.
Kontaan naa, merci beaucoup.
Ciao ciao, maa la gën a bëgg.
Merci. El Mastro ñëwal.
Salaamaaleykum Fatou.
Maaleykum salaam.
Ça va, yéen a ngi si jàmm? Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Waaw, sa
Gars yi tapote leen, tapote leen.
Démb seetaanuma sa live, mais tey dama doon défilé ci YouTube. Gis histoire xale bu jigéen boobu noonu yëgoon démb. Mais bi ma duggee ci commentaire yi, gis nit ñi di ko weddi. Après j'avais un cœur meurtri quoi. Parce que xale bu jigéen bi, man ak moom ñoo bokkoon classe.
Ah.
Man ak moom ñoo bokkoon classe.
Ah.
Xaw ma ndax mu ngi may dégg.
Mi ngi lay dégg de. Est-ce que démb sa tudd la fii? Parce que waxoon na ko démb, nee na am na kenn koo xamante ne dëkkandooram la.
Non, tudd ma man ki mu doon tudd, man xam naa ko. Kooku dëkkandoo am la.
Ah, kon yow yëg nga affaire bi.
Voilà.
Ate Yàlla gën bu doon.
C'était en 2004.
Ah.
Ma ne c'était en 2004 déjà.
La ko affaire bi dal.
Na ko affaire bi dal.
Kaaba ku.
Gis nga Ibrahima Thiaw, boo duggee ci bunt bu mag bi.
Boo jàddee à gauche rek, juste première classe boobu noonu, foofu moo nekkoon suñu classe.
Mi ngi lay dëgg.
Non, man xale bu jigéen bi, man démb bi ma déggee histoire bi, xam naa ko, parce que xale bu jigéen bi man
Bul tudd turam de, bul tudd turam, bul tudd turam.
Hébergé naa ko sama gàlle un mois presque.
Ah.
Parce que elle était traumatisée. Chaque jour que Dieu fait, da doon daw école, daw seen kër, dem Anse Bernard. Xam nga Anse Bernard?
Dëkkuma Dakar.
Anse Bernard mooy benn place bu nekk si ginnaaw palais de la République, Anse Bernard.
Fatima, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Ñun de dañ lay siiwa.
Ñëwal, El Mastro.
Voilà, foofu la doon fréquenté quoi, foofu la doon nekk. Mais histoire bi lu may wax nii yëpp, man expliqué dama loolu, donc du tey laa ko dégg. Te professeur boobu suñu professeur anglais la, xam naa ko bu baax. Monsieur Diallo boobu de bi may wax moo ñu yoroon français, monsieur kii boobu moo wax moo ñu yoroon histoire jeu, donc xam naa ko. Donc lii du histoire montée, ah, histoire vraie la, dafa vrai, histoire réelle la. C'était année scolaire 2004 2005 la. Monsieur Mbodj mu ngi yoroon benn oto bu gris, oto bu ndaw, benn oto bu gris la yoroon. Dafa perturbé woon conscience xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi, parce que moom unité 10 la nekkoon, ñun unité 11 lañ nekkoon. Donc dis fait xale bu jigéen bi parfois da doon man damay dem cours, bàyyi xale bu jigéen bi suñu kër, man mu nekk foofu noonu, parce que bëgguloon ñëw école ba.
Looy wax nii Palma? Merci beaucoup.
Barke Serigne Touba, billahi wallahi tallahi, histoire bi histoire réelle la. Professeur bi daf ko tere woon, du doon lekk. Foo ko gisoon mu ngi gàddu saagam entre Maris ak unité 11 ak Anse Bernard, foofu la nekkoon.
Allahu akbar.
Man nag depuis presque année yooyu rek laa ko gëj a dégg. Après déggoon naa sëy na ak benn journaliste, voilà. Après tukki ne dem na Europe, mais man depuis lors laa gëj a dégg lu dem ci moom quoi. Mais xam naa moom.
Bu la déggee fii, dina la bindal, ma chérie. Bu dee yaa ngi seetaan live bi, xam naa ne yaa ngi seetaan live bi, El Mastro mii xam na la. Kéemal nga dugg ak moom en contact, nga def ko nga kii kiyam nu mu tuddati, abonné wul ci moom, nga yónnee ko message en privé, comme ça moo xam yow yaay kan, ngeen commencé ngeen renouveler contact.
Non, xam naa ko bu baax.
Dina la mën a jàppale ci sa dossier bi.
Xam naa ko bu baax. Gis nga papam.
Voilà.
Papam autorité la. Papam ci benn corps la doon, benn corps la nekkoon. Papam dafa tàng nag, dafa tàngoon. Ñoom ñu ngi dëkk sax en face benn terrain sax la ñu dëkk, en face benn terrain de foot sax la ñu dëkk déjà. Kooku yàq na addunam, yàq na lépp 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 lépp. Te après elle est brillante, ah. Élève bu baax la, elle est brillante, elle était brillante, voilà. Jàngkat la, en plus respectueuse la aussi quoi, de dafa bëri respect. Histoire bi mooy ñi doon commenter ci YouTube bi, non def dafa ku monté la réel, dafa réel, dafa réel, histoire bu vrai la. Donc man même buñ ma woowee
Man mii ngay gis nii, El Saaga nañ ma ba ma tooy xepp. Dama mujjee jël sama téléphone bi, ma kii yëpp, ma réinitialiser lépp. Man affaire yi noonu la may dikkee.
Barke borom Tuubaa, dégg la.
Yéen ñi doon saaga lii, tuma seen commentaire parce que numéro boobu ngeen am Facebook laa ko dugaloon. Xam numéro baa ngi dox.
Gis nga Gis nga classe boobu noonu.
Dama réinitialiser téléphone bi, recommencé waat, installé waat lépp.
Gis nga classe boobu noonu, mun naa lim sax presque plus de 10 élèves ñoo xamante ne ba léegi seen tur mu ngi ci sama bopp bi. Mais jaru ko quoi, comme que réseau social la, moom dafa ñëw pour wax. Mais man bu ñu ma woon cours de la haie sax, man mun naa ñëw ma ne ko lii waxoon na ma depuis 2004, te professeur boobu xam naa ko, ñoo bokkoon benn classe.
Waaw Yow professeur boobu ñuy lim, ñi tuumaal noonu. Yow li xale bu jigéen bi wax. Yow mi nekkoon ci école boobu, bokk nag moom classe, est-ce que gisoon nga comportement boobu ci kii bi?
Yee, ñun kenn ñemewu ko woon, kenn ñemewu ko woon.
Dafa tàngoon ah.
Non, professeur boobu kenn ñemewu ko woon, dalay saaga, dalay dóor. Kenn ñemewu ko woon.
Muy Dame Mbodj.
Waaw. Man sama problème nag mooy moo kooku monsieur Mbodj la tudd, mais man dama xamul ndax Dame Mbodj mii nii. Wax dëgg Yàlla, man foofu mooy sama problème. Mais monsieur Mbodj la moom, monsieur Mbodj prof anglais la, monsieur Mbodj. Depuis sànq maa ngi xool vidéo Dame Mbodj di xool.
El Mastro boo ko gisee xammee ko.
Non, man moom jàppuma moom mooy Dame Mbodj.
Waaw, defal ndànk rek, defal ndànk rek, dañuy waxtaan. Y a pas 50 personnes. Bu nee boo nee moom la woon, moo yoroon oto bu grise bi, munul nekk 50 personnes moom la. Comprendre? Comprendre? Man sama professeur yi fu ma jaaroon, yaa ngi dëgg, muy Fadel Seck, monsieur Ndiaye, Asuba, madame Diédhiou, yaa ngi dëgg, fële monsieur Danfaxa, fàttewu ma leen ba ci sama kii bi principal bi, monsieur Diatta, musuma koo fàtte fi ma jaar yëpp. Inspecteur Seydi, inspecteur Seydi tey gaañu na, kanamam ba léegi j'ai son visage encore ici devant moi. Ku ma ci xalaat rek ci ñoom rek, sama jàngalekat ba ci monsieur Niang doyen bi, ku ma ci xalaat rek sa kanam bi day ñëw, monsieur Thiam, Fadel Seck, ñooñu yëpp.
Xamul tax ma wax la lool? Xamul tax ma wax la lool? C'est que monsieur Mbodj boobu noonu, il est de Tenkele, dafa xees, dafa xees pecc. Monsieur Mbodj boobu noonu dafa xees pecc.
El Masro.
Voilà.
El Masro.
Foofu rek mooy sam problème, mais histoire bi am na ak monsieur Mbodj.
El Masro, El Masro.
Ouais.
El Masro, nga ne ndaw si xam nga ko.
Bu baax.
Nga ne yéen a bokkoon ba defal nank, yéen a bokkoon benn école. Yéen a bokk presque benn quartier.
Benn classe.
Yéen yoo la doon, mi ngi la doon fréquenté. Ak ñoomi seen. Bu génnee mu joxoon nit mu ne la diw la. Ba yow mii nga gis ni que ne diw mii la lay wax, ki mu lay wax nii mi ngi nii, nga jàkkaarloo ak moom. Boo ñëwee fii dinaa ne que ne moom Dame Mbodj bi mu doon wax ak Dame Mbodj bii mënul bokk, kii daa xees ke la ñëw, bul indi, bul jaxasee bopp.
Non Fatou, non, kon comprendre woo ma de.
Non, da nga ne professeur bu xees pecc.
Xam nga dafa yàgg déjà, 2004 ba léegi ñaata at la?
Xees.
2004 ba léegi ñaata at la?
2004 ak léegi.
Ah.
20 ans.
Ëpp na 20 ans.
2004 20 ans la, 21 ans la ñuy dugg nii.
20 ans, ok. Donc man ma ne la monsieur Mbodj boobu noonu, monsieur Mbodj mooy suñu prof anglais boobu noonu, dafa xees, dafa xees. Ñi nekk Ibrahima Thiaw yëpp mun nañ ma fi seede. Waaw, dafa xees moom, kooku moom dafa xees te daam mii xeesul. Te monsieur Mbodj boobu noonu, man 2004 benn année laa def Ibrahima Thiaw, benn année boobu noonu laa jógee foofu dem ACAPES.
Non.
Ah waay, na ko vérifié waat bu baax de.
Defal nank.
Na ko xoolaat bu baax de.
Moom bu la nee ne que ne diw la, nga génn fii nga seede que ni moom la départ bi, loolu nga ma wax El Mastro, nga ne ma oto bu gris la yoroon.
Billahi, oto bu gris la yor, benn 405 gris la yor.
Nag nga dem ba ci biir nag nga bëgg a contredire encore sa bopp.
Non, ma ne la histoire bi réel la. Non, Fatoumata, Fatoumata, déglu ma yaay booy, déglu ma, ma ne la histoire bi réel la.
Waaw, histoire bu réel moom mu ne la Dame Mbodj bii la. Yow nga ne du kii, te moom nee na la kii mi ngi doon fréquenté ba fréquenté seen biir kër, famille bi ñëpp.
Non, moom est-ce que jaawalewul monsieur Diallo ak Dame Mbodj? Parce que monsieur Diallo moo xees.
Monsieur Diallo moo xees moom loolu.
Est-ce que jaawale woo leen?
Ko xees kii ak moom Dame Mbodj.
Déglu ma, monsieur Diop mooy prof mat bi. Monsieur Diop mooy prof mat bi. Monsieur Mbodj mooy prof anglais bi.
Non, am na pël bu fa nekkoon.
Non, am na pël bu fa nekkoon, mooy monsieur Diallo. Yow kii.
Non, am na Monsieur Diallo ba mu tudd noonu, am na monsieur Diallo ba mu tuddoon.
Ma ne monsieur Mbodj xam naa ko.
Waaw, léegi amul problème. Monsieur Mbodj bu xees boo ñu ko amalee, indil ñu ko, dama indil ñu si photo comme yow mënoo rappelé wu exactement sa monsieur Mbodj, mais xeesaay bi yaa ngi ciy rappelé wu. Maa ngi jéggalu.
Non, d'accord, jërëjëf. Mais moom xam na ma, moom xale bu jigéen bi xam na ma, xam naa ko.
Ok.
Ñoo bokkoon benn classe aussi. Mais man, mais affaire bi daf ma xaw a jaaxal depuis sànq. Maa ngi xool, maa ngi imaginer image monsieur Mbodj boobu noonu, maa ngi xool kanamu Dame Mbodj bi, mais mooy loolu daal, mooy loolu daal. Dama Yàlla baal, mais mooy loolu waaw.
Yàlla baax na.
Jaajëf Fatou, jaajëf, mais sa liggéey.
Merci. Ñu jël Samba, Samba xaw ma naka, Samba Anne. Samba Anne, ubbil sa
Waaye yaay booy, nuyu naa la. Waaye yaay booy, nuyu naa la. Waaye delloo ziar suma turandoo yaay Fati. Man fi nga dégg, fi nga teg sa tànk, man fi nga teg sa tànk baax na de.
Jërëjëf.
Sénégalais ñëpp dañu xam dëgg fu mu féetee.
Wallaay.
Sànq ba nga taalee sa live am. Waaw, depuis ba nga taalee sa live maa ngi tapoté, maa ngi lay suivre ci la.
Ñu ngi lay déglu, Samba, Samba.
Waaw, xam naa Fatou fa turandoo suma yaay ba nga yore ni nit dëgg rek ngay mën a doon, doo ragal dara. Fatou yëpp nii lañu mën nag.
Maye
Fatou yi nekk pël yëpp nii lañu mel, dëgg rek la ñu bëgg.
Parce que affaire sociale bi, gars yi dagg nañ ko. Dëkk bi métti na, lu ñu diggoon yëpp dara amu fi. Léegi Sénégal ñoo ngi leen di seetaan, Sénégalais yi ñoo ngi leen di seetaan bu baax a baax a baax. Yaay booy, darul mer, darul tàngal xol, darul change. Fi nga dëgg baax na. Waaw, man nag mënuma wax, mais maa ngi lay bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, sa audio yi day dem fu ne, sa vidéo yi day dem fu ne. Et puis yow nit dëgg nga, kenn mënu laa jëndal alal. Yow alal tiitulu la. Eey, jawdi haawaani ma, jawdi haawaani ma, ɓeyre haawaani ma.
Wallahi.
Dañal haawaani ma. Neɗɗo to haari gila no famɗi, mo wonata wiya no fuuya. Ta haari tan ka haari.
A haari ɗum.
Jooni noon ko rewi Sénégal naaɓe hannde ko, maɓe njiiru ɗum gite maɓɓe. Vidéo ji ma ne ara diaspora, groupe Baye Fall Sène, groupe ɓurɗo mawnude e Sénégal, vidéo ji ma ne ngari toon, te ngari toon kamɓe fof ɓe ngona koye woyde.
Ndeysaan.
Surtout ma vidéo ma mbaɗɗa baali, baali ɗo to mbaɗata mbe, mbe, mbe ɗo. On tan ngaddani fof e nder groupe he. Heddo tan ɓerɗe maɓɓe ne pusa. Man ay xar ngeen rek. Xar, xar, xar rek lay mun a doon nag. Xam nga xar soo ko joxee lekk ba mu suur, dootul seet kenn. Boromam rek lay xool. Su tëbee day tëb, su duggee si pax day dugg, su yéegee si étage day yéeg. Xar moo mel noonu. Xaw ma est-ce que yaa ngi comprendre fu may waxee?
Xam naa bu baax fi ngay Ablaye, tëjal sa micro.
Xar su suuree. Voilà, su suuree ba mu suur.
Yàlla, tëj leen seen micro.
Man a xar su lekkee ba mu suur, nga jox ko lu ko war.
A jaaraama.
Eh, c'est bon.
Merci beaucoup.
Waa Fatoumata, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Delloo ziar Maëva, noo def ma chérie?
Maa ngi nii rek, en tout cas man kii
Déggoo ma lay ruube, ma lay daan Maëva delloo ma sama kii.
Moo tax delloo naa la ko. Yow kii, ah, kii yéegoon fii dafay ruube Fatoumata kii, ah, xale bi bi muy wax nga xam ne lii dëgg la. Lii dafa metti te sànq am na ku ñëw sama live ne moom même chose la subir. Même chose, cas yi dafa bëri Sénégal te nit ñi nanguñu wax. Et en plus nit ñi dañuy yaakaar ni dangay fen. Sénégal daal jigéen léegi buñ ko fa defee yenn yi doo sañ a wax, parce que boo waxee dañuy ne yow dangay fen. Te loolu dafa war a jeex Fatoumata, jigéen yaa ngi sonn, jigéen ñi ñuy souffrir, billaay du caaxaan. Jigéen dañoo sonn léegi, kenn ñemetul wax. Léegi buñ la violé sax dangay noppi, buñ la sàkkoo sax léegi dangay noppi, tëj sa gémmiñ doo wax, parce que boo waxee dañuy ne duulkat nga. Ah, ñaata jigéen ñuy souffrir.
Te du école yi kese de, nu mu amee ci école yi ñu ngi foofu di biiral doomi jàmbur yi.
Yow xoola, xoola, xoola sëriñ boobu noonu, xoola sëriñ boobu noonu sàkku 27 xale, 27 xale nga sàkku leen, après ñu bàyyi leen ñu génn.
Touba, waaw, wax nga dëgg. Ah, ay woo nañ Maëva. Dakar seen ñëwul. Après jàll après ñëw.
Fatou, maa ngi lay ziar di rafetlu sa liggéey, macha Allah. Di ci am kontaan ak mbégte. Te xam naa ne lépp lu ngay def ci dëgg nga ko teg, wallahi azim. Sànq rek waa ji ba mu duggee ba wax rek, d'après ta réaction rek, j'ai su que tu es une femme véridique, barke alxuraani karim, billahi. Man fu ma dee dëgg ma fa rey. Je dis toujours la vérité, wallahi azim. Waa ji doon wax lu muy wax, lu muy wax c'est pas cohérent quoi. Soo ko dégloo nga xam ne y a quelque chose un peu de louche, yaa ngi dégg. Parce que comment on peut démentir une personne boo xam ne moo dund acte bi, ñëw tegal la ko, yow nga ne non, non, bu ko démentir? Nit ki ku dund acte bi ñëw na la diw la, nga mel ni yow nga bu kaa gën a xam kum doon, bu ko ñëw démentir ko te yow dundoo ko, c'est impossible.
La sax man, c'est en 88 laa arrêté école. Ça fait plus de 45 ans. On est d'accord? 88. Eh, moins de 45 ans kay, maa ngi juum. Comprendre nga? Laa arrêté école. Man, je me rappelle de mes professeurs et de les enseignantes et les enseignants yi ma yoroon. Seen kanam bi comme tey ci man. Te fu ma dajeek ñoom biir Sénégal, su ma demee, su ma leen gisee, dama leen di xàmmee. Te seen doom yi bu ci yéegee rek, dañ naan ne que ne sama papa bu sonn lay yor rek, damay rappelé automatiquement. May dugg ci ay suñu waxtaan yi, may waxtaan ak ñoom. Yow noo mënee am prof, nga ne kooku yor na la, nga ne kooku dem ba décrire oto boobu, ne que ne kooku amoon na oto, oto couleur nangam. Nga demaat ci biir encore, nga ñëwaat encore contredire sa bopp. Moom la ñuy naan que ne seuls les cons se contredisent. Il faut pas contredire un con. Parce que si tu sais pas contredire un con, tu vas te faire voir. Waaw, un con, il restera un con. Parce qu'il va te dire que c'est bleu. Laisse-lui le temps de se dire, d'accepter que c'est bleu, comme celui qui l'a avancé. Quelques minutes après, il va se contredire pour dire que non, non, finalement, il s'est trompé, que c'était pas bleu, c'était jaune.
Wallaay, tu as raison.
Du ma sonal sama bopp ci loolu, moo tax ma recadré ko. Faut pas qu'il vienne ici Pour créer des amalgames, des trucs comme ça là. Non. Daouda, maa lay
C'est que lu ma bëgg a ñëwee pour wax foofu noonu, man, bon, je suis du côté de la presse quoi. Du domaine, maa ngi ci agence boo xam ne su ma ko waxoon ñëpp xam nañ ko quoi.
Alassane Talla, mun nga tëj sa micro ngir Yàlla? Kii mi ngi wax, yaa ngi ubbi sa micro bi, day def écho.
Il y avait une femme qui m'a contacté un jour. Yaa ngi dégg, Pikine la dëkk. Femme bi su ma déggee dina xam lu may wax bu baax. Pour dafa am xale bi dafa dëkk ci kër gi, yaayam dafa décédé, mais papaam gumba la quoi. Femme bi dina ma dégg. Maanaam dossier boobu noonu dama ko bëggoon traité, mais par la suite femme bi rakk yaay ji la moo ma contacté personnellement. Yaa ngi dégg, comme man maa ngi ci côté presse bi, yaa ngi dégg, mu bëggoon, yaa ngi dégg, ma jàllale information bi. La femme m'a contacté, wax ma lu mel noonu. Léegi xale bi ndekete maanaam nijaay ji nekk ci kër gi, am fa jabar, am ay doom. Papa ji doon simaxa nekk nijaay jooju moo doon nax xale bi, di ko nax, di ko nax ba ëmbal ko ci biir kër gi. Affaire bi éclaté et léegi ñu yóbbu affaire bi ci yoon, ñu bu ko nëpp nëppal, def ko affaire yi famille. Li may wax ni Pikine la xewee, bu ko jël def ko affaire yi famille. Yaa ngi dégg, léegi nijaay jooju daw génn kër gi, moom ak jabata, am na jabar kay doom, daw génn kër gi. Léegi papa ji moom nanguwul dossier bi sori pour tollu fenn fii nii. Papa ji à chaque fois day rejeter dossier bi. Suñu waxee ne dem nañ dem affaire justice rek, mu nëpp nëppal dossier bi, bëggul affaire bi du te gaa moom gisatut. Xale bi di dundee noonu, di dundee noonu, ba ma boole leen benn maison de la femme bu nekk Pikine. Yaa ngi dégg, j'ai parlé avec un autre collègue journaliste, mu ne ma lii foog nga traité ko, mais foog nga traité ko. Yaa ngi dégg, ñu yóbbu justice nijaay ak fu mu munti nekk, gars yi jëlee ko, jëli ko. Mais femme bi ba ma ko woyaatee expliquer ko, femme bi dafa xaw a retiré wu quoi, bañ. Ma ne non, comme dem na ba xaw a retiré wu, bañ na tamit, du ma si sori. Mais collègue bi ma ko doon wax xam na xale bi, collègue boobu moo suivre procédure bi, fexe bañ dénoncé waa ji, ba waa ji jàpp nañ ko actuellement, condamné ko. Y a des ces actes là waruñ kaa bàyyi bàyyal, waruñ kaa bàyyi bàyyal. Lii dafa doon loo xam ne yow jigéen fu mu munti toll, soo mënatut am yërmandeem nga di ko mën a def, di ko sàq, di ko def yëfu bon yi, parce que dafa am loo xam ne, yaa ngi dégg, dafa rafetul, dafa rafetul quoi. Lu waay di def war nga ko xoolaat ngir ëllëg. Jigéen soo amatul yërmandeem doo ko teg yéen nii wala nga koy def yoon nii. Di rafetlu sa liggéey bu baax a baax a baax a baax. Di gis naa nu ngay porté woo ci combat bi. Gis naa ni ñu ngay porté woo ci combat bi. Man personnellement, je suis le technicien de Baatu Dëgg TV. C'est moi maa ngi diviser sa live bi. Foofu laa yem quoi, balaa may xóotal. Merci beaucoup.
Maa gën a kontaan. Merci beaucoup bro, welcome. Allah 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 gasi, Allah gasi, Allah gasi Ardo.
Waaw Fatou, ça va, ça va bien.
Ça va Bien. Ça va, alhamdulilah.
Naa ko démb, suivre naa ko tey. J'étais là hier bi xale bi jigéen bi di wax. Mais boo xoolee, xam nga tamit da ngay def ay recoupage comme li nga déggee xale bu jigéen bi wax, après nga def recoupage, nga déglu li waa ji El Mansour lu mujj wax léegi. Day gis ne y a une différence quoi, parce que xale bi amul fenn fu mu waxee ne dem na ci benn kër xaritam bu mu bokkal classe def fa un mois. Et là man El Mansour, il a dit que waa ji def na seen kër, xale bu jigéen bi def na seen kër un mois. Xam nga xam seetlu ko baax.
El Mastro la, El Mastro.
El Mastro, waaw. Il a dit que xale bu jigéen bi ñëw na seen kër def fa un mois, te xale bu jigéen bi waxul fenn ci carrière, ci histoire bi dem naa benn kër sama benn xarit ba def fa un mois, waxu ko fenn. Bokk man bokk déglu ma ko, dégguma loolu.
Waxu ko moom.
Waxu ko. Léegi nag loolu nag boo xoolee da ngay gis.
Moom dafa nee ni que ne nee na ñoom seen kër sax ñoom du ñu dem kër kenn.
Voilà, nee na ñoom du ñu seeti waate, ñoom du ñu seeti.
Dañuy bañ ñi dem kër ñi.
Effectivement, loolu la wax. Donc fa ban moment la dem? Ban moment?
Donc day daal loolu ay fen lay wax yu jaxasoo la.
Ban moment la dem kër ñoom El Mastro?
Laa ko xaar ba mu daaneel. Moo tax je l'ai ramené à la raison. Xamal ko ne
Ban moment la dem kër ñoom El Mastro? Voilà, ban moment la dem kër ñoom El Mastro ba def fa un mois? Waxu ko benn yoon ci kii bi. Te moom femme bi moom, c'est elle qui a dit que c'est Dame Mbodj. Moom yow waxu ko mu wax Dame Mbodj, moom moo wax ne Dame Mbodj la. Te man histoire bi li mu la ci mën a wax moo di man même ki yor Baatu Dëgg nii, ki wax Baatu Dëgg TV la nekk jóge fii léegi léegi, man Moussa ko dégg foofu, histoire bi Moussa ko dégg foofu man. Mais leerawul woon ko ni mu leeree woon démb. Mun naa la wax sax ki ko wax sax, mun naa la ko wax. Ki wax histoire bi mun naa la ko wax, mus na ko wax avant, bien avant ça.
Waaw, moom loolu la waxoon. Nee na xam nga ndaw si dafa ne nee na benn suñu benn frère kii Khadim Gueye bu APR te mu nekk Italie, kooku la ko waxoon. Kooku daal di ko mettre ak benn journaliste, expliqué ko benn journaliste, journaliste boobu daal di toog ci plateau wax ko. Mais kooku ni mu doon expliquer histoire bi, ça va pas avec moom li mu Li mu dundoon exactement dafa amoon partie mu kii. Ci nettali bi daal, xam nga nettali ci lamiñu boromam la daqee. Elle n'a pas apprécié si la woo kooku ne ko ni su ma sañoon doo jël sama histoire bi jox ko ay nit ñiy toog ci plateau yi di ko waxee à leur façon. Man mi ndey mili bi, man heure bi bu jotee pour ma wax, man dinaa wax. Dëmb nag xaw ma nag, Yàlla rek moo ñëw rek, xam naa ne il fallait que mu jaar fii mu soulagé wu.
Non, je sais, man kay suivre naa la démb, parce que xam naa ne moom moo ñëw te xam nga nit ki tamit mënoo nettali histoire jàmbur ba gin ko xam moom mi subir histoire bi mënta nekk. Moom fa ndaw si amul fenn fu mu waxee ne dem na kër, am na kër sama kër xale bi ma demoon ba def fa un mois, waxu ko. Nee na ñoom seen kër ñoom du ñu seet si waat sax, ñoom duñu leen seeti, ñoom duñu génn. Moom ndaw si moom moo wax loolu. Te donc waa ji El Mansour lu mu wax léegi dafa ne ndaw si dem na seen kër un mois, te ci histoire bi waxu ko fenn, moom amul fenn fu mu waxee ne dem na kër jaam beneen kër xaritam ba def fa un mois, musul wax loolu. Donc boo defee coupure boobu ak histoire ndaw si.
Boo leen bëggee li mu wax ma tegal leen ko, ma tegal leen ko, maa ngi ak moom. Li mu wax enregistré naa ko, boo bëggee ma teg ko.
Dégg nañ ko, man jarul nga di ko teg parce que temps bi di ko maye. Man déglu naa ko, c'était hier, yàggul dara, waxul loolu, loolu amul fenn fu mu ko waxee ci histoire bi. Te man histoire bi pour waxu ko.
Waxu ko, il a pas
Te man déglu naa ko démb, déglu naa ko démb, dégg naa ko tey. Te histoire bi nee naa la mus naa ko dégg avant, mus naa ko dégg. Mun naa la wax sax ki ma ko, parce que ki ko waxoon ci TikTok la ko def live wax ko. Il a crié haut et fort comme ndaw si nu mu def, loolu la waxee, noonu la waxee histoire bi. Te mun naa la wax kan la. Boo bëggee mun naa la wax kan la, moom waxoon na histoire bi.
Kan la?
Baye Jaxate.
Ok.
Baye Jaxate mus na wax histoire bi. Parce que man Baye Jaxate dama ko doon suivre carrément, ba tey dama koy suivre. Lépp histoire bi, lépp lu mu wax man xam naa ko. Donc histoire bi mos na ko wax, il l'a dit une fois. Bu nekkee nag am na yow mun nga jot même journaliste bi, bu nekkee ne yow mun nga invité un jour ba mbaa nga jël Bah Diakhaté PV, Bah Diakhaté dina la ci wax. Bah Diakhaté am na lu mu ci xam. Ok, je m'arrête là. Merci, merci Fatou. Mais nag macha Allah, wutima yodi ah.
Ah, jarama.
A jarama, a jarama, a jarama.
Mi yilti cosaan o, mi yilti cosaan. Moɓe.
Machallah, machallah. Machallah, kanam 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 de am bakkan waay.
Jeex na. Loolu laa Kara innu ɗo, kara innu ɗo o faalaka inno woloɓe mbimi mbimami o kanko andi ton.
Jeex na waaw.
Voilà. Hoore.
Ku la bañ dëm, ku la bañ dëmm la yow, ku la bañ dëmm la. Ñoo fa. Merci.
Merci beaucoup. Haala gasi. A jarama buy weltike. Merci. Rama ñëwal, Rama ubbil sa micro nga ñëw, après Talla, après Assane Tall ñëw, après Kombe ñu yéegaat ci Dawda. Rama ñëwal, Rama ubbil sa micro ngir Yàlla, guddi na, il est 22 heures. Rama 19 ubbil sa micro ngir Yàlla. Assane Talla ñëwal. Rama wàccal ci suuf, boo mënee ubbi micro ngay defaat demande ma jëlaat la.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw Fatmata, maa ngi lay ziar bu baax, di leen nuyu yéen ñi nekk ci groupe bi yëpp. Man depuis nag 6 mois maa ngi lay suivre.
C'est vrai.
Waaye da nga xuppi samay bët, da nga ma leeralal, da nga ma teg ci yoon.
Ah, macha Allah.
Damay wax te Yàlla rek tax. Musuma dugg ci live, c'est la première fois. Mais da nga ubbi samay bët, yow da nga ubbi samay bët. Yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Di la wax bonne tontu, yow nit ku dëggu nga.
Jërëjëf.
Sénégal suñu amoon ñett ñu mel ni yow, dëkk bi dem avancé.
Jërëjëf.
Dëggu nga, li ngay def xam nga ko, li ngay def maîtriser nga ko, te Yàlla dong tax ngay def. Yow tu es là pour le peuple. Tu es là pour le peuple. Man dama la suivre depuis 6 mois, 7 mois maa ngi lay suivre.
Ndeysaan.
Mais man dama réeroon, mais danga ma tegaat ci yoon.
Wallaahi.
Loolu maa nga ko, loolu rek laa am lu ma lay wax. Lii su ma la ko waxu woon du ma am jàmm.
Ndeysaan. Kontaan naa.
Danga ma teg ci yoon. Dama nekkoon ci lëndëm, nga ubbi ma, teg ma ci yoon.
Ndeysaan.
Yal na la Yàlla fay, yal na la Yàlla kàttanal, yal na la Yàlla de combat bi nga am nii, yal na la si Yàlla ma gën a may ndam.
Amiin waay, amiin grand.
Waa kay, maa ngi wàcc.
Kontaan naa.
Waa kay.
Amiin.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Thank you. Merci.
Sar naa la.
Waaw.
Maa ngi lay ziar.
Kii kan la?
Xanaa bii mën nga koy jox bii moom, macha Allah.
Ma ne bii bu ma lay ñëw seet si Dubaay, bii laay sol.
Ah waaw.
Waaw, bii laay sol.
Waa ñu la tapis rouge rek.
Ay dara sirfo ngay konton. Gisoo loolu?
Boobaa tapis rouge nga lalal.
Tapis rouge nga may lalal.
Waaw.
Kenn du yow si biir réew.
Dañuy sol beneen bi nag ñi waaxu.
Macha Allah.
Gars yi tapote leen. Kontaan naa, Dawda.
Maa ngi ziar bi nekk ci panel, maa ngi ziar bi nekk ci panel bi yëpp. Waaw, sant alhamdulilah.
Delloo ziar.
Di jégalu bu baax, war naa jël kàddu wala ma bàyyi leen ñu jël kàddu? Parce que bëgguma
Jëlal kàddu, jëlal kàddu. Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Kon baax na. Di kontaan suñu frères yi, macha Allah, kàddu yi am na solo. Di la encourager saa su ne, kon ni mu la koy waxee rek. Yow jigéen bu mën góor nga, jigéen bu brave nga. Te si defoo dara ngir intérêt, da nga def Sénégal, chaque jour dama lay encourager. Te say frères, say sœurs ñu fi nekk di la encourager. Démb je pense que am na benn cas bu noonu suivre bi, mooy xale bu jigéen boobu, ndeysaan, affaire bu daw yaram. Mais c'est simple, ah, dëgg laa du dëgg, moom dina bàyyi du bàyyi. Man je pense que procureur moo war a autosaisir si lu affaire bi. Tu vois, ki ñu ko tuumaal tamit, moom tamit dafa war a dem jébbal boppam procureur, waxtaan, daal di seetal boppam aussi. Parce que affaire bi dafa day toog xale bu jigéen ba si ay sëtaatam. Ok, dama xamul nag après yow bu fekkee yor nga contact xale bu jigéen bi, nañ koy suivre pour affaire ñu bañ koo bàyyi noonu. Parce que su citoyen lam daal suñu sœur la, te am na loo xam ne bu ko nit vikkee ci àdduna am ni mu koy waxee démb di ko wax lu ko marqué la. Te loo xam ne plus de 20 ans, 15 ans ba léegi nga koy rappelé, boo koy wax di jooy. Kon yaakaar naa ne procureur am na liggéey, dafa war a saisir, woo kili kooku noonu, mu ñëw, Dame Mbodj mu ñëw leeral, indi ay explication, même bu doon 100 ans, 90 ans tamit mooy loolu. Léegi nag ñu xam fu dëgg féete. Parce que aussi tamit
Traumatisme bi dafa profond, parce que ku dem ba dagg ay veine, bugg a rey boppam, naan ay garab.
Voilà, parce que démb déglu naa ko démb mu ne, déglu naa ko démb mu ne moom toppeewu ko, kenn du ko politiser yooyu. C'est vrai, dëgg la, mais aussi tamit comme li may wax, droit des femmes ñoo ngi fii, jigéen ñoo xam tamit dañu solidarité di jàppale femmes, ñoom tamit war nañ jug ci affaire bi. Bu ko defee procureur def enquête, bu fekkee moom lu ñu koy wax am na, ñu xam ne am na, bu fekkee amul mu seetal boppam, c'est simple. Parce que nit moom boo defee 30 ans, preuve yaa ngi fii.
Daouda, bu ñu demee ba ci biir dinañu fekk yeneen victime.
Voilà, léegi nag yooyu nag baaxul ci société bi, te aussi suñu président dafa ne jub juba jubanti kay, wax dëgg Yàlla. Kon tey am na loo xam ne bu xasee nekk sa gouvernement, tâche rek benn tâche la. Te yow sa panel bi
jub jubal xon no jub jubal.
Lu may wax sa panel bi saay su ne, parce que international ñëpp ak ñuy suivre, du question ni sénégalais rek ñoo ñuy seetaan. Am na ñoo xam ne tamit yeneen étranger yi ñu ngi dugg sa panel bi di la seetaan. Am na loo xam ne tey boo xasee ba xasee daw te si affaire bii nii dañ koo capté, dagg ko capté di ko partage TikTok, boo tourné ñu ngi koy partagé. Kon dafa doon loo xam ne lu sérieux la, parce que xëy na gars yi amagul ampleur noonu, mais gars yi ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax. Kon lu ñu bëgg moom procureur mu saisir si affaire bi, leeral saa yi tamit ñu woo ko mu ñëw mu leeral te carrément est-ce que loolu am na wala amul, ñu jaar fépp. Parce que yaakaar naa ku dem ba tudd tur, wax école bi mu doon jàngalee ak professeur bi ko doon jàngal, moom mii Dame Mbodj fi mu ko doon jàngalee ak yëpp, yaakaar naa kooku du fen. Parce que tey lépp a ngi fi, danañ xale bu jigéen bu joxee turam ak numéro téléphone am ak adresse ma lépp, danañ xam ne carrément kii moo ko doon jàngale. Parce que professeur bu mës a jàngale, classe bi nga mës a jaar, bu dee Sénégal nga nekk, dañ la identifier. Kon loolu c'est simple. Di wax loolu, di ci waaye bàyyi xel, di la encouragé ne di wax ne Sénégal jëm sa kanam. Lu waaye war a wax te Sénégal jëm kanam na ko taxaw wax, bu ñuy tiit, bu ñu ragal, parce que dëgg mooy njëkk, dëgg mooy mujj, si respect ak si, parce que en fait, parce que dëgg mënuñu see rey quoi, mënuñu see fees, parce que dëgg fii lañ koy bàyyi, fii lañ koy bàyyi, fii lañ koy fekk. Koo xam ne nii am nga idée wala def nañ la loo xam ne tey nag su dul noonu, wala Sénégal tey am na loo xam ne nii sentir nga lii du yoon, taxawal dénoncé ko, wax ko comme Fatou ni mu koy defee, ñëpp jot ci. Parce que loolu mooy defar suñu Sénégal. Suñu Sénégal, suñu président moom ko, ñun ñoo ko moom, ñun ñooy defar Sénégal, ñun ñoo siy investir, ñun ñooy dugal suñu frère fa, suñu sœur seen ñëpp a ngi fa. Kon ñun ñoo moom Sénégal. Président bi day dem bàyyi ñu fi, keneen day ñëw dem bàyyi ñu fi, keneen day ñëw bàyyi ñu fi. Noonu la Sénégal di continuer.
Maye ba wuyul Sarata.
Waaw, di jégalu nag ci kàddu yi, bàyyi gars yi ñu siif. Dama la doon encouragé rek.
Li nga wax nii Nga wax, gis nga, dafa am li nga wax ci sa biir wax.
rek yaay sama waay.
Fléau bi am nii démb, xale bu jigéen bi ñëw. Gis nga le nombre des personnes qui sont dans le cas de cette dame là du jeex ci biir Sénégal, muy góor muy jigéen.
Non, du jeex.
Noonu nu mu amee ci administration sénégalaise, noonu la amee tamit ci këru yi ñuy jàngalee ay daara yi. Fépp foo xamante ne rassemblement dafay am rek, genre situation yi mel nii dafay am. Am na ay xale yoo xamante ne que ne seen école yàqu na ngir seen professeurs yi ñoo leen ko teg. Ay jàngalekat di ëmbal seeni élèves, di yàq tànn seeni élèves ba doom di ci am. Sanction disciplinaire bi éducation nationale waroon na jël à l'encontre de ces enseignants là, Destituer leen de leur titre d'enseignant, duñ ko jël. Mooy indi genre dérive yi.
Waaw, mais jigéen ñi am nañ liggéey, mais ñuy xeex droit de la femme fi ñu toll nii, liggéey bi, combat bi seen combat la d'abord. Te aussi tamit, kon li may wax saay su ne rek, maanaam dëgg mooy njëkk, dëgg mooy mujj. Te imaginer tey xale bi jigéen loo xam ne denc na ko ay at, plus de 20 ans, mu ñëw wax ko sa live, xam na ni fii live fu dëgg la te dëgg la ñuy wax, te xëy na bu ko jooytoo fii wala mu wax kiyam dina ko xaw a soulager. Loolu daal man laa amoon ci lu may wax. Sénégal lépp ku ko wax rek da nga wax ba ŋàng, parce que li fi nekk liy metti bëri na, mais dénoncé bi moom il faut ñu ñi di am sañ-sañ di ñëw di wax ci panel yi, di ñëw di wax lu leen metti, di wax lu leen. Loolu laa amoon ci lu may yokku, di jégalu ci kàddu yi maa ngi tapoté yaay suma waay.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Bomb bomb bomb, xaw ma naka, bomb Cissé, ñëwal, yàgg nga fi ci suuf. Ubbil sa micro nga ñëw, bomb.